Seen wàccuwaay yéen ñëpp. Kenn ku nekk ci yéen ñu ngi lay jox turam ak santam, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Yéen ñi nekk ci YouTube bi tey, nekkuma ci Facebook bi, nekkuma ci TikTok bi, ci YouTube bi rek laa nekk tey.
Basuma.
Ndax Facebook bi daf ma restreindre, dafa restreindre compte Facebook bi. Xam nga Facebook moom dañoo xaw a metti, dañu restreindre compte bi, kenn mënu ci live, kenn mënu ci commenter, kenn mënu ci def dara, ndax xam nga gars yi dañuy attaquer compte yi, attaquer, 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 te mënuñu fu ñu toll di wax xawma partager wala aimer wala ceci wala cela. Mais bon, c'est pas grave de toute façon, voilà quoi. Heureusement que YouTube bi mi ngi fi, ñu fas yéene kon def waxtaan bi ci YouTube bi rek. Ku ko mën a partager mu partager ko, ñu yaatal ko. Et puis ku ko mën a partager ci Facebook bi aussi, invité ñi nga xam ne ñaari ci Facebook bi lañ ñuy topp, ngeen yëgal leen ci seen Facebook bi que ni fii la ñuy live ci YouTube bi ak lien wu page bi, ñoom ñëpp ñu mën a dugg ñu teewlu. Parce que bari na ci ñoo xam ne après dañuy wër live bi naan ana Akhenaton, fu mu waxee ak fu mu waxeewul. Ñu bari dañ may sonal après pour bëgg di xam su fekkee live am na, fan lañ koy mën a seetaan nekk, fu ñu ko mën a dégloog yooyu. Donc damay te loolu day metti, mënoo live ba noppi après nag di xool kenn ku ne nga naan ko duggal fii ak ruq bi ak jàppal fee. Donc may sàkku ci yéen kenn ku ci nekk mu jàpp ci partager ko ci YouTube bi, waaye génne lien bi ci YouTube bi, lien wu YouTube bi def ko ci seen Facebook yi ak TikTok bi yëpp, comme ça ñoom ñëpp ñu mën a ñëw ci YouTube bi déglu, parce que YouTube bi moo ëpp mucc. Man YouTube bi ma ci commencé live ba léegi kenn mësuma dagg, kenn mësuma restreindre, kenn mësu ko aj. Te li ñuy wax dafa am solo, fi ñu toll ci xeex bi dafa am solo, dafay jaadu lépp lu ñuy wax mu mën a àgg ci nit ñi. Ba tax na effectivement boo moytuwul live yi ci yi nar a ñëwaat yëpp sax ci YouTube bi laa koy def, parce que dafay soof wala mu metti nga war a live ci Facebook wala TikTok wala yooyu, nga xëy ñooy la dañu suspendre sa compte wala lii wala laa, ci ay yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, ay post yoo xam ne du post dara. Waaye YouTube ak asafurla Facebook ak TikTok dañu gaaw ci aj ay compte ba doo ci mën a def dara. Kon bu ñu yeboo rek ñu jéem a góorgóorlu ñun ñëpp, fexe ba abonné ci chaîne YouTube bi ak page activiste yi, ngeen partagé ko le maximum, nit ñi ñëw mën a abonné ci chaîne bi, ñu mën a wéyal liggéey bi fii ba keroog ñuy am ndam te yàggatul incha allah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Kon kenn ku ci nekk na ko partagé, copier lien bi def ko ci Facebook am, yégle ko, parce que man mënuma bind ci Facebook, mënuma wax waa Facebook ne leen ñëw leen fii laay laay fee tey, mënuma leen ko wax. Kon yéen ñi nga xam ne mën ngeen a bind, mën a posté, nga la jàpp leen ci ngeen copier lien wu fi YouTube bi, yóbbu ko ci seen Facebook yi, invité ña fa nekk ne leen live bi tey fii lañ ko defee ci YouTube bi. Di leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen nuyu, di leen ñaanal tamit. Ah waaw, Doudou Ibn Akhenaton, je te suis depuis les États-Unis, bravo, merci beaucoup. Ñu ngi lay ziar yéen ñëpp. Mohamed Wade, salaam salaam, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. Moulay Ñang, bàyyiwuñu kenn. Momar Ñang, Mohamed Wade, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Abdou Kouyaté, yéen ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwuñu kenn. Bon, kii moom Samba Kor Sarr moom dama koy bloqué parce que xam naa seen troll si la ñuy dugal fii pour jéem a yàq live bi. Donc moom dañ koy yóbbu gétt ardo. Et puis voilà quoi, Papa Laïty Ndiaye, ñu ngi lay nuyu yéen ñëpp, macha allah. Sibeeru Firdo, ñu ngi leen di nuyu. Abdoulaye Sey, Abdoulahat Sène, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Samuel Sow, Fallou Kébé, bàyyiwuñu kenn, yéen ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, macha allah. El Hadji Ibrahima Mbaye, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp rek, di leen ziar. Moussa John, Umar, bàyyiwuñu kenn, yéen ñëpp rek, kenn ku ci nekk rek, bu ñu limee dañuy juum wala mu gudd, mais ñi ngi leen di ziar yéen ñëpp ci topp bi ngeen ñuy topp ak yitte gi ngeen ko def it.
xëy na njariñ ngeen ci gis. Bu fekkee am na njariñ, Yàlla na ko Yàlla yokk, def ngeen yàgg déglu, yàgg dégg, yàgg jariñu. Bu fekkente ne déglu nit, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp yi, ubbi seen xel yi ba ngeen mën a dégg dégginu xel, dégginu woo xam ne du nekk dégginu nopp. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Ñu fas yéene woon tey waxtaane li nga xam ne mooy ñaari mbir yoo xam ne benn bi mooy aji Màkka gi nga xam ne moom la nit ñi jël ne dañuy dem aji Màkka, ak li ci xew, coow li ci am. Ñu bari interpellé ma ci wàllu dem aj gi ak it condition yi ñuy demee ci aj gi ak ña fa dee ak Macky Sall mi dem aji ak sëñ Abdou Samad Mbacke mi mu àndal ñu dem aji, ak fi réew mi toll ci tolof tolof ak jaay doole gi ci réew mi, ak 30 nit ak lu ëpp wala 40 nit ak yu topp yu ñu rey semaine passée, boom leen te kenn waxu ci, te ñi leen boom ñoom ñoo dem duggiwaat Màkka ne dañuy aji, dañuy rey nit ñi ba noppi dem ci Kaaba ga ne dañuy aji Màkka. Ak it paa yi nga gis ñu yónnee ma seeni vidéo ak seeni audio, ñu dem jël seeni million ne dañuy aji Màkka, dem Màkka. Bi ñu demee Màkka, jafe-jafe ya am, problème mu logement, problème hébergement, problème de séjour daal, maanaam fooy lekkee, fooy naane, fooy tëdd, ak it fooy dalloo, fooy noppaloo. Yooyu yëpp mu nekk yoo xam ne comme ñoom yéen a ma gën a xam réew mi, lépp taf yëngal la, làppatoo, takk ay jabar yu bari te mënoo ko, ñu may la billet Màkk nga dem sa dépense matul, wala nga sàcc alalu réew mi dem Màkk, wala nga rey ay nit ba noppee ñu fay la nga dem ci Màkk, wala nga cagatu ba noppee dem Màkk, taf yëngal sa dara matul. Ci ab làppato nga waroon a yow fexe ba réew mi dox, démocratie am, liberté, nga bàyyi ko fi. Bu nit ñi xeex doo xeex, waaye bu dem Màkk jotee nga jël sa 3 millions ne da ngay dem Màkk, te dem Màkk du farata ci ak ci ku amul dara. Ñi dem Màkk ñëpp, boo ko jëlee 100, boo jël benn moo ci mën a dem Màkk ci ni ko Yàlla diglee. 90 yaa juróom-ñeent yëpp seen dem Màkk dafa xaram, te kenn du ko wax nag, ndax billet yi dañ leen koy may, leen li ci alalu réew mi la jóge, dañ koy sàcc, nguur gi moo koy jël joxe ko état bi, Macky Sall ak ministre yi, kenn ku nekk jox sëriñ si, ñoom ñëpp ñu jox seen i taalibe, kenn ku nekk naan dañuy aji Màkk. Ajiwu leen Màkk, da ngeen dem taxawaalu ji, du kenn du ci am yoolu Màkk bu soobee Yàlla, kenn du ko ci am, ndax alal ji ngeen aje moo xaram, ndax alalu mbooloo la te nit ñi amuñu luñ lekk. Kon dégg nga maam, ay tappale ci ngeen nekk, ki dem Màkk di fa xuloo ko xeex ak naan kenn jàppale wuñu ak ministre des affaires étrangères caga bu mel na Aïssata Tall Sall. Ngeen dem ba Màkk di ko yaakaar mu dimbali leen, kooku tal leen ma ngay nappaaje, ab caga la. Aïssata Tall Sall faalewul jëkkër ji, màggatum jëkkër la yor, màggatum xot mu xubidaas moo xam ne amul njëriñ. Xale yu ndaw lay wër di tëdd ak ñoom guddeeg bëccëg. Aïssata Tall Sall bi ngeen di woo ministre des affaires étrangères, fen ak sos ak cagatu mooy métier. Ngeen dem ba Màkk di ko woo, xam ngeen ne amu leen aj. Yàgg naa leen ko wax, paa yi ay caga lañu, maire yi ay caga lañu, ñoo nekk ci réew mi, complot gone yi, jur leen ba noppi sànni leen ci mbedd yi, jël alalu réew mi aaki moo ko nappaaje gi seen i jeeg. Bu jëm Màkk jotee ñu ne dañuy dem Màkk. Dem ngeen ba mun a amu leen fu ngeen fanaan ak fu ngeen toog, naaj wa tàng na foofa, du jëkki caaxaan foofa moom, naaj wa day tàng jëpp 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 jëpp, safara ngeen di daw, moo tax ngeen dem fa, foofu la safara nekk. Mun na googu ngeen dem, safara su tàng jër fa nekk, jant ba foofu la gën a jegee suuf si, day tàng jëpp, mbooya mu tàng jër. Te pourtant Yàlla ngeen di wuti, ngeen xam ne xamu leen Yàlla. Bu ngeen xamoon Yàlla da ngeen xam ne Màkka kenn du fa dem te amoo doole, borom doole moo fay dem. Màkka kenn du aji Màkka, ab miskin du aji Màkka, ab faqir du aji Màkka, ku ñuy may billet du aji Màkka, ku mënta joxe dépense ren ba déwén du aji Màkka, ku mënta faj ay doomam mënta aji Màkka, ku amul métier, amoo épargne bu doy, mënoo dem Màkka, ku wérul mënoo dem Màkka, jigéen ju amul jëkkër mënoo dem Màkka, ku amul xëy liggéey booy dundee ba mën a mu des nga épargne mënoo dem Màkka. Wax naa ko ba tàyyi, waaye déggu leen diine, ay tuubeen ngeen, li ngeen nekk du diine, ku ki dee tàbbi safara te kenn du leen ko wax, da ngeen tappale rek. Li ngeen nekk du lislaam, ay caaxaan la. Waaw, li ngeen nekk aada la ju ngeen doonante ci seen i maamaati maamaan di tappale, ku ñëw doon ne ko ngeen naan dañuy ajeeg dañuy dem mun naag, buñ fa jógee jëm dem dem xawma fan ak fan ak fu ne ngeen dugg fa, da ngeen di taxawaalu ji rek. Amu leen ma yéen ak Macky Sall bi dem Màkk yéen a yem, yéen ñëpp, yéen paa yi taxaw fa, ay màggatu xubidaas laa gis ñu dem Màkk, yéen ñëppay dee. Dégg naa ñett dee nañ fa, Macky Sall di leen jaale. Ngeen dem ba Màkk ñetti dee fa, Macky di leen jaale. Waa 35 ak 20 yi dee ci seen yi dee ci dee Sénégal nag, yéen mag ñi dee Màkk, màggatu xubidaas yi may dal ci seen kaw, nga xam ne nappaaje ngeen ay jigéen ak jeeg ba amatu leen kàttan ne da ngeen dem Màkk, lu ngeen fay uti? Lan ngeen di uti Màkk? Amu leen ko, mënu leen ko, xamu leen ko. Yàlla ji ngeen di wuti Màkk soxlawu leen, dana leen rey ba ngeen dee mu tàbbal leen safara.
Ndax du ngeen ay nit ñu dëggu, baaxu leen guddi, baaxu leen bëccëg. Sàcc mooy seen liggéey, nappaaje ay jekk ak sàcc alalu réew mi. Su ko seen doom yi di xeex, ngeen seetaan leen taxaw fële, da ngeen di toj, da ngeen yàq. Waaye bu Màkka jotee ngeen génne 4 millions, 5 millions dem Màkka. Waaye bu ñuy xeex muy réew mi baax, bu ñuy xeex ngir dëgg taxaw, bu ñuy xeex ngir li ñëpp bokk ku ne jot ci, ñuy xeex ngir teg réew mi ci dëgg, ci njub, nit ñi mën a dund, ñuy xeex ak ngóor jigéen ñi, yéen doomeraamu paa yi dee Màkka ak meer yi, kenn du leen gis, yéen a ngi toog seen kër yi. Ngeen foog ne Yàlla mën ngeen koo nax. Bu ngeen demee Màkk mu kuttu leen, rey leen, dugal leen safara, parce que du ngeen am yoolu Màkk, parce que ay fàq yi ngeen. Yàlla dafa digle ne na ngeen dem Màkk. Bi muy lim juróomi ponk diine yi, Màkkaa ci mujj, Màkka moo ci mujj. Lu tax mu mujjal ko? Lu tax njëkkeewu ko? Lu tax Yàlla njëkkeewul dem Màkka? Lu tax mu mujjee ko? Lu tax mu mujjee ko? Li gën a jafe ci jaamu Yàlla moom la Yàlla mujjeel. Na ngeen gëm Yàlla, na ngeen taxawal julli, na ngeen woor weeru koor, na ngeen génn asaka, na ngeen dem Màkk. Asaka ak dem Màkk mooy li gën a jafe ci ab jullit, te xamu leen ko, te da ngeen koy caaxaane. Li tax li leen xamal ne lu jafe la mooy mënu leen ko. Ku ci dem dañ laa may billet, te kala ko may da koo sàcc, wala mu tur yànda nit, wala mu jël keesu nguur ñu këpp ko, jël alal réew mi waroon dem ci miskin yi fay leen ñu lekk ak dund ak njàng mu baax, dëgg am ci réew mi, ñu sàcc alal ji. Macky Sall ñi ñu àndal wëlbati ko jox ko ñu sant Mbàkke, ñu sant Siye, kenn ku ci nekk nga am sa quota. At mu ne ngeen séddale ko seeni cagaay, dem Màkka di nappaaje ji, ñii di dund, ñii di dee, ngeen di jàllante, di teg seeni système di fen, nax askan wi, nax Yàlla. Yàlla kenn du ko nax. Ku ci dee ci yéen tàbbi safara, ndax alalu askan wi ngeen di caaxaan. Li may wax nag, Muntaxa Mbàkke du leen ko wax, Mbay Si Maasu du leen ko wax, Duudu mi ci Yoff du leen ko wax, ñaari Thierno Bachir yeeg Madaani bi ci kaw ak bi ci suuf kenn du leen ko ci wax, Cheikh Ahmed Tidiane Ba ma ca Medina Gounass du leen ko wax, kenn Sama Sama ca kii du leen ko wax, waa Daaka gi duñ leen ko wax, waa Canaba duñ leen ko wax, waa ñi nekk ci réew mi ñëpp ku ci nekk du xuurali baate kay sot ay kaala naan kilifa diina ak diwa ma ju rek kërë kërë, kenn du leen wax li ma leen wax. Te lii ma leen wax mooy l'islam pur, man diine dëgg-dëgg la leen wax. Laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha la Yàlla wax. Lu tax ngeen dem Màkka te mën leen ko di fa dee, ñu di leen suul, ngeen taxaw dem ba Màkka naan jomm nañ, rus nañu sax ñëw ba fii di manifester, waaye il faut ñu manifester parce que ñoo ngi bëgg a dee, naaj bi dafa tàng, amuñu ndox mu ngi naan, naar yi sax ñoo ñu abal fu ñu toog. Ay doomeeraam ngeen, ay làppato ngeen, da ngeen uti Màkka. Màkka du dëkkub làppato. Màkka gone gu ndaw moo fay dem, gu am kàttan, gu teel a sotti, gu nangoo bay bësi, bay bësi ba dund ci ba ren di déwén mu am lu mu ca jenc. Épargne boobu muy épargne ati ati at, dajale ko, génn ci asaka ba mat 2 at, 3 at, 5 at, ba nga xam ne la mu dajale ci épargne am ma génn na ci asaka 5 at, ba mbiru ba paasu Màkka man caa génn, ngay soog a dem Màkka. Bala ngaa dem Màkka da ngay bàyyi ci sa kër dépense boo xam ne fii ba ba ngay ñëw dépense ba day mat. Képp ku feebar ci sa kër, buñ ne sëcc yóbbu hôpital, la nga bàyyi ca kër ga man ñu mën caa jukki faju ko. Sa doom buy jàng dañ ko war a, da nga faa war a bàyyi loo xam ne day fay njàng mi. Tolof tolof bu am ci sa ginnaaw kër, war ngaa bàyyi ca kër ga lu toll ne loolee mën koo faj, ngay soog a mën a dem Màkka. Dem Màkka mooy li gën a jafe. Baa doola du dem Màkka, borom alal dëgg mooy dem Màkka, rawatina alal ju lew joo xam ne danga koo liggéey mu xalaal, nga génn ci asaka na nga ko war a génnee, dajale ko ci ay ati at ba mu mat, nga am ci yéene génne ko dem ci Yàlla rek tax, doo ci boole sëriñ nag bokkaale Yàlla du ci am, nga def ko ngir Yàlla ak yonent bi, def ko ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam defee, nga xam ne boo nekkee Makka sa waa kër duñu tumuranke. Waaye dama laa may biye, dama laa may paas, dama la ay faqir yoo xam ne, ay baadoolo yoo xam ne, ay pauvre type yoo xam ne ngeen dem Makka di buuxante sodal nit ñi. Dégg nga maam, seen marine bu dijj, seen soble yu lax, seen moutarde yoo xam ne saful suukar, saful xorom, ngeen nekk Makka di lambar lambar yi mel na ay làppato, sonal nit ñi naan Aïssata Tall Sall, Aïssata Tall Sall da leen sal, ma nga ca hôtel di cagatu, da dana tal. Amee xaraam yi ngeen doon, ku leen wax dëgg ngeen mer, ku leen wax dëgg ngeen mer. Déggu leen Yàlla, déggu leen yonent bi, déggu leen àdduna, déggu leen dara, dara ngeen déggul, dara ngeen déggul, te nangu leen a dégg dara, nangu leen dëgg. Ku leen ko wax ngeen ni kii dafa tàng di, moom xool ni muy waxi di wax ji moom kii billaay sëñ Abdou Lahad mi dafa tàng di, sëñ Abdou Lahad ni la wax, sëñ Abdou Lahad wax ji danaan tàng jër, ah sëñ Abdou Lahad de moom, ah sëñ Abdou Lahad de moom macha Allah, waaye sëñ Abdou Lahad dafa tàng di, la Alaaji Abdou de moom, Alaaji Abdou de macha Allah, waaye Alaaji Abdou dafa tàng day aalu de. Ah maanaam daal ay tappale rek ngeen bëgg, ku leen wax wax ju sedd, wax ju neex, kuy tappale, ku leen fen dong ngeen bëgg, bëggu leen dëgg, ndax dëgg mënta sedd, dëgg day tàng jër. Ñooñu ña ngay dee. Macky Sall nee na day jàll ñett nit ñu dee Màkk.
Ñetti nit ñu ñetti màggatu xubidaas yu amulul benn njariñ réew mi dee màkk, lu muy wàññi réew mi? Ñooñu Macky Sall mën na leen a jaale de, waaye gone yi ndaw yi am doole, am kàttan, war a tabax réew mi, di xeex ngir réew mi baax, moom Macky Sall mu faat ci lu mat 50 ba léegi yéeyu ci yàbbiwu ci, da leen a mere. Kum ci moon a fekk ci sa bàmmeel da koy taal sébb nga tàkk mu dee, ndax xol bee bon. Ba léegi jaalewu ci kenn, mi ngi leen di tëkku. Gone yi nekk ci bàmmeel yi mu rey leen, mi ngi leen di tëkku ci seen biir bàmmeel yi, jaalewu leen. Waaye ñetti màggatu xubidaas yu bijjaaw ba dem Màkka di fa taxawaalu ba dee fa, ñun ban njëriñ la ñu amal? Ñooñu bu ñuy xeex Sénégal duñu leen gis, bu ñuy xeex góor jigéen kenn du leen dégg, bu ñu bëggee réew mi baax kenn du leen dégg. Dëgg gi Yàlla bëgg ak njub ak jaamu Yàlla gu sell gi ñuy xeex ci réew mi, diina gu set wicc, bu ñu koy xeex ci mbedd mi, ñoom màggat yi dee Màkka kenn du leen gis. Doomi xaraam nañu dee Màkka ñoom ñëpp, Yàlla bu ñu dellu si, soxla wuñu leen. Wax ji du neex. Suy pare na dafa saaga, dafa lii, dafa laa. Li may wax bu amul ngeen dama amul. Yéen gone yi, yéenay xeex ci réew mi ngir réew mi bëgg a baax, yéenay xeex ngir diina ju set, yéenay xeex góor jigéen, yéenay xeex ngir ñi li ñëpp bokk ku ne jot ci li ñëpp bokk. Googu la Macky Sall jël ab avion, génn ay centaine de billets Màkk at mu ne, ñu génn ay quota jox Touba seen wàll ci Màkk gi, jox Tiwaawan. Billahi li ma leen wax moo am. Këru diine yi ngeen tudde këru diine, benn du ci këru diine. Kër gu ci nekk sa quota moo lay fekk, sa quota wu Màkk da lay fekk, ay centaine de billets état bee koy joxe, nga jox say taalibe ak say mbokk ñu dem. Bu màggal ñëwee say quota ceeb ñëw, say quota lépp génn. Su gàmmu ñëwee say quota ceeb ñëw, say lépp génn. Weer bu nekk sa ravitaillement ñëw Touba, Tivaouane, Ndiassane, waa kër Thierno Bachir, Thierno Madane nekk Medina Gounass, lu ñëw ci réew mi seen wàll day génn, lépp ñëw seeni quota. Waaye yéen askan wi, yéen ana seen wàll? Yéen ana seen wàll lay laaj, dama leen di laaj. Waaye nag lu leen dal yéen a ko teg seen bopp, yéen askan, ndax yéen a weddi Yàlla, weddi yonent bi, weddi Alquran, dem topp ay nit yu naan dañoo am ay maam yu baax. Lu leen dal Yàlla moo leen ko teg, da leen isaab. Yàlla da leen isaab, isaab gu métti te deewagu leen, te bu ngeen dee tàbbi safara, ndax Yàlla da leen a bind ci coobareem, wàcce Alquran, xamal leen, yónni yonent bi mu tegtal leen ko, ngeen sànni Yàlla ca àll ba, sànni yonent bi ca àll ba, sànni Alquran ba ca àll ba, topp ay borom yi sant, ñu sant Mbàkke, ñu sant Si, ñu sant Taal, ñu sant Aydara, ñu sant, ñu sant, ngeen topp ñooñu sànni Yàlla ca àll ba, da ngeen dee tàbbi safara ak ñoom ñoo ñëpp bu ngeen moytul, wallahi alazim, ndax Yàlla kenn du ko weddi. Waaw, ay bokkale Yàlla rek, fen rek, sàcc, fen, napaaja ay jeeg, tappale, dugg ci avion naan ngeen ak Màkka. Sénégal gépp boo ko doon dajale 18 millions wu Sénégalais, boo ci sëqee sa benn loxo ñu mën a dem Màkka ci ni ko Yàlla diglee, boo ko sëqee sa loxo du fees, ndax ñi ci ëpp ci lu xaraam la ñuy dund, ñu ci ëpp ci ay fen la ñuy amee la ñuy am, ñu ci ëpp ci yelwaan la ñuy dundee. Ceeb bi ñuy lekk dañ ko yelwaan, yére bi ñu sol dañ ko yelwaan, ci seen làmmiñ la ñuy dund, duñu xëy, duñu gont, amuñu mécc. Bu ñu demee Màkka dañ leen a may billet, li ñëpp bokk la ñuy jël jox ko système bi, ñu séddoo ko seen biir ñoom mafia bi, politico maraboutique bi, marabu bi ak sëriñ bi. Moo tax Macky bi muy dem jël sëñ Abdou Samad Mbacké ne ko kaa ñu dem, ñu àgg ñu ne ràng photo, renseignements généraux yi ñoo ko photo, génne ko tasaare ko ci réseaux sociaux yi, parce que Macky da leen toroxal. Macky ci nitu Yàlla yi la bokk, moom Macky Sall bi bu leen ko xeeb, ci nitu Yàlla yi la bokk, ndax Yàlla moom moo njaboote lépp. Iblis ci boppam ci nitu Yàlla yi la bokk. Moo tax kuy bàkku taxaw naan nitu Yàlla laak damaa am baati nag, Yàlla daf maa may ak Yàlla daf maa lii, wallahi da ngaa ump la Yàlla. Yàlla mayu la ba li mu la may jéggi li may Iblis. Bu amee ko Yàlla may ba mu doyal, Iblis la. Moo tax Iblis ci nitu Yàlla yi la bokk te xamu leen ko. Borom bi dafa bari xikma. Macky Sall mi ngeen gis ci nitu Yàlla yi la bokk. Dana yàqal, gis nga Yàlla képp ku koy fontoo da lay booleeg nitam yu bon yi. Yàlla am na nit ku baax, am na nit ku bon. Mas naa ko wax benn Mas naa ko wax benn waaye mu ne ma Yàlla amul lu bon, Yàlla lu baax dong la am. Ma ne ko yow loolu foo ko jàngi? Mu ne ma daal di jàpp loo si lu wokk doo wokk doq gi. Nga xool réew moo xam ne kenn ku ne sañ ngaa wax, bu ñuy wax ci Yàlla nga ci wax, te yow xamoo ci Yàlla lu toll ni tarafatal ay ne dara, jàngoo jongoo xamoo dara, nga ne Yàlla amul lu bon. Doomi xaraan ji Yàlla bind alquran di ci tëkk ku ne. Yàlla dégg nga maam, tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab. Nga naan Yàlla amul lu bon. Ku mas a gis lu mel ni, ku mas a gis lu mel ni Yàlla di tëkku ay nit.
Ba ci ñi jege yoon sallallahu alayhi wasallam, Abu Lahab, Yàlla di ko tëkk ci Alquran, Yàlla di wax: sama safara ji danaa ko tëmbal, dégg nga maam, ba mu tàng jër, danaa ci sotti ba mu fees, danaa ci léegi li ngaan Yàlla amul lu bon. Ilaha illallah, ki mooy jaay dëgg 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 dëgg. Kàngami Yàlla yi, ki ci gën a rëy mooy Iblis. Moom la Yàlla may lu mayul kenn. Iblis mi ngeen gis, li ko Yàlla may mayu ko kenn, bari doole. Macky Sall ci wàcce ci kàngam yee la bokk. Moo tax Macky nitu Yàlla la, moo tax ñoom ñëpp lay toroxal. Ñi ngeen gëm ne ay Yàlla lañu, sant Mbàkke ak Si ak Caw ak Laay ak ay ñooñu ngeen gëm, bokkaale leen ak Yàlla. Yàlla day jël ci mbokki Iblis yi ku mel ne Macky Sall, mu teg mu ànd ak ñi, mu ànd ak ñoom ñooñu di leen toroxal. Xam nga ne nii mu def suñu Abdou Samad Mbàkke, ànd ak moom ci digg Makka, renseignement généraux yi ne ko ràjji photo, tas ko ci réseaux sociaux yi. Moom mi doon wax ci suuf di ngun nguni, dugg Tuuba dem seet sëñ Muntaxa, ànd ak Macky Sall ci jamono bu ñu naan rey nañu lu mat 50 nit ci réew mi, déggoo mu yëy ci yàbbi. Ci jamono bi ñu naan day troisième mandat, bu ko defee réew mi tàkk, jamono bi mu jàppee ki gën a siiw ci réew mi, ki ñëpp yaakaar di ko xaar tey, nga xam ne tey Sénégal gépp moom la ñu déglu, muy Ousmane Sonko, ñu ne ko ràpp tëj këram, ne ko doo dem doo dikk, jiiñ ko loo xam ne dara amu ci, ñu àtte ñu ne liñ ko jiiñ amul, ñu seeni tappale taqal ko leneen loo xam ne bokkul ak loolu, tëj ko këram ba ku fa ñëw ñu ne doo dugg di génn. Sëñ Muntaxa yeeyu ci, Mbay Si Mansour yeeyu ci, Abdou Samad Mbàkke mi yeeyu ci. Ñoom ñi ci waroon a wax ñoo ànd ak Macky Sall laabisoo ak ñoom, dama dem ba ca Màkka nag dimbalee askan wi. Màkka la ñuy tiitaroo fi mu toll nii, baytullahi alxaram, fa la ñuy dem di tiitaru ci. Nga xam ne Yàlla moo mën a seetaan. Facebook ne marche pas parce que Facebook dafa bloqué suma compte, voilà, parce que ñu ci bari dañuy ñëw di seetaan, duñu partager, duñu jàpp ci live bi. Donc Facebook dafa bloqué suma compte parce que post yi may post neexu ko, dañuy attaqué suma compte bi tout le temps. Wax yi may wax neexul ñu bari, dañ may attaqué, c'est normal. Li may wax ñu bari duñu ko wax parce que ñu bari amuñu fitu wax ko, te man mi koy wax, ñi may déglu te mu neex leen duñ ci jàpp, jàppale wuñ ma, duñu aimé li may def, duñu ko partager, duñ ko sécuriser. Donc Facebook bi dañ ma bloqué, point, c'est tout. Ma ñëw fii, bu ñu bloqué fii ma uti feneen, ba su ma demee ba amatuma fa ma wax, ma noppi. Macky Sall nag dana échoué na lépp, fen na, sàcc na, def na lu bon ci ñoom, jàppale na góor jigéen ñi, lu lépp lu bon lu Yàlla di bañ, Macky Sall nga koy def. Waaye nag am na ci foo xam ne mi ngi ciy dimbali Yàlla, di ci dimbali askan wi, ndax bés bu nekk seen sëriñ si ngeen gëm, Macky Sall di leen gën a wan ne duñu dara, ñoo yées ci li Yàlla bind. Bés bu nekk Macky dañu ko wan sëriñ si ngeen gëm, dana si jàpp benn par benn la torox, ndax xaalis lañu gëm ak jigéen. Gis nga même live bi day jékki-jékki rek génn, parce que live bi même YouTube bi day jékki-jékki dagg, damay jékki-jékki rek génn, mu génne ma ci kii bi fa ma ñëwaat. Même da ngeen di jékki-jékki gis mu dagg, même YouTube bi day dagg, damay jékki-jékki mu génne ma dagg ko, ma moo mujj obligé jéem a duggaat. Kon na ko ñëpp xame noonu. Tappale yi nekk ci réew mi, mafia bi yàgg naa leen koo wax, la mafia politico maraboutique. Ba ma ko dalay wax ay at a ngi nii ma di ko wax, théoriser ko, expliquer leen ko, faram fàcceel leen ko, wax leen ni muy doxee ba mu leer naa ñi seen bopp yi. Kenn du leen ko wax, kenn musta am fitu taxaw naan marabu yi mafia lañu. Suñu ko waxee nag waxuñu ñëpp, ndax lépp loo gis am na ay exception, mbooloo moo gis am na ca benn benn yu Yàlla baaxal. Waaye bu ñu nee bu ñu leen tuddee rek, c'est parce que ñi ci ëpp baaxuñu. Waaw, ñi ci ëpp baaxuñu, ndax aw ngir ñëpp mënuñoo baax, ñëpp mënuñoo bon. Boo sëqee ngir dana am benn benn yu ca baax, waaye ña ca ëpp ñu bon lañu. Moo tax ñu buñu nee marabu rek dugal ñëpp, waaye nag du ñëpp. Waaye loolu borom xel yi ñoo koy xam. Am ñu ñëw, waaw, lu tax ngay maasale marabu yëpp? Am na ci koo xam ne diw de baax na, diw de baax na, man la waaw, waaye diw moomu bu baaxee baax gi bariwul, moom da cee lot. Comme da cee lott nag, kon moom minorité la, moom lim bu ndaw la, kon moom dañ koy suulaale, ndax lim bu bari bi dañoo bon, kon te lu bon la ñuy xeex, donc dañ koy maasaale rek benn benn bi, kenn du ko tànn ceeb. Na ngeen ko déggee noonu. Loolu moo tax mbon bon boo xasee ba bon ba mbon gi àgg ci benn lim, benn bu ci baax, benn benn bu ci baax, mbon nga da koy muur, dootul mën a feeñ. Moo tax ñu war a góorgóorlu ba li ëpp ci askan wi di baax. Loolu moo tax bu mbon baree rek nëbb ak mbaax.
Moo tax ñi baax benn benn yi dañ leen di suuraale ci biir ci nu lu bon li, ndeysaan. Noonu lay demee, mënoo dara. Kon na ko ñëpp xamee noonu. Waaw, am na ci ñoo xam ne ñoom borom troll si pour saboter live bi. Waaw, yi du ngeen tàyyi de, waaye ku dugg rek ñu bloqué rek. Lay jàllo ay jàlloo ki ay bax mbokki Macky Sall ñoom rek de, ay jàlloo ay ba ñoom ñooy dugal troll si de. Waaye on bloque rek, on bloque rek, on bloque rek, parce que da ngeen di saboter, ñu bloqué rek. Parce que troll si yooyu ñuy dugal seen message yooyu nga xam ne kenn mënu ko lire, kenn xamul dara la, ay lien la yoo xam ne bu ñu ko dugalee fii day affaiblir live, da koy néewal doole, da koy signal, ay signalement la ci Facebook wala YouTube pour ñu yàq live wala ñu saboter. Waaye bu ko defee bu ngeen duggee rek ñu bloqué rek, bu ngeen duggee ñu bloqué rek. Comme man rek maa fi nekk pour mën a bloqué, may jéem a xool aussi di bloqué. Réew mi yàgg naa koo wax, dañ leen a séddale, dañ leen a séddale, dañ leen a séddale, dañ leen a jaay. Tubaab bi moo leen wulli ba xolam sedd, mu liggéey ci yéen ay milliards, ñu tënk seen i maam, def leen ay jaam ba mu neex ko mu génn réew mi na jox naa leen seen indépendance, waaye dama ko raccetal. Bi muy génn réew mi mu boole leen nag Léopold Sédar Senghor la leen boole ak Serigne Fallou Mbacké ak sëñ ak Alaaji Abdou ak kan ak Baye Niass ak ñi fi nekkoon, ñooñu la leen boole, muy les marabouts et les politiques. Bi tubaab bi dem ñooñu la fi baax, ñenn ñi di xeex, ñenn ñi collaboré ak Senghor. Baye Niass ak Alaaji Abdou ak Serigne Mbacke Gaynde Fatma ko lonkaloo na ñoom dañuy xeex Senghor ndax Senghor du nitu diina, day yàq jikko yi kër kër. Sëñ Fallou moom ne ko Senghor, mu ne ko mu ne ko Senghor, mu ne ko Senghor fàng ca kaw, Senghor yow lay àndal ndax danga dama laa ne tabaxal ma sama jumaa ji, nga ne ma boo ma jàppalee ma jàppale la, comme danga may jàppale dama lay jàppale. Senghor gane gi ne ko Touba ba tey jàppale na ko ci alal ju dul jeex pour ñu liggéey jumaay Touba ji mu jeex. Moom Senghor keroog ba ñuy inauguré jumaay Touba ji, Senghor rek ne rajj teg seesam ci kanamu jumaa ji, toog na faax, julliwul waaye ma nga toog ci diggu jumaa ji ndax moo ko àggale. Ah, moom Senghor ànd ak sëñ Fallou ñu lënkaloo. Waaw, loolu am de, li ma wax kenn du ko weddi, mi ngi ci archive yi, ku dem ci kayit yi booy wàqe di gis yàllu muus la. Loolu ba léegi jógu fi. Ñu jël alalu réew mi jox leen, dagg ay tool jox leen, dem ci banque yi BNDS, USB, BSK, jël alal jépp jox leen, suuf si Sénégal gépp ñu dagg ñu ne dañuy bay. Jël alal ji jox leen ñu ne dañuy bay ndax booba tubaab bi moo fi nekk, ñu ngi dem waaye dafa soxla gerte gi, il faut ñu dagg suuf si jox leen alalu banque yi ñu dégg nga maam ñoom ñu tante ko def ko ay dara doxu ci, dara doxu ci, banque ya daanu tëj, alal ja naxasaay, suuf sa yàqu ci bay gerte goo xam ne amul njariñ. Tey mun leen a am diw gu baax gu ngeen rossé, diw gu baax mun leen ko am, diw huile de palme bu bon buy joxe cancer rek yooyu ngeen di am. Waaye gerte gi ñu doon bay lépp def nañ ko ci bato yi tubaab yi yóbbu ko seen réew, ñoom dund ci, am ci dund gu baax gu teey, am ci alal. Tey seen doom yi di gundaandaat, yéen ngeen nekk ci ak ndoole ki baadoole ba topp di mbëkk ko daanu joxe addi naan barki sëñ beeg barki diw ak barki diw. Barke amul. Sëriñ Tuubaa nee na ki gën ci yéen mooy ki nga ki am xam-xam ba noppi di ko jëfe jëf gu tegu ci ragal Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na kooku moo gën ci yéen, waaye ngëneel nekkul ci Sëriñ Tuubaa ma jur, ngëneel nekkul ci Seydil Hadji Malick ma jur, ngëneel nekkul ci Maolana Cheikh Ibrahima Niass ma jur, ngëneel nekkul ci El Hadji Omar Fouti ma jur, ngëneel nekkul ci Thierno Souleymane Baal ma jur, ngëneel nekkul ci yenantu bee nga ma jur, ngëneel nekkul foofu yëpp. Ngëneel mi ngi ci xam-xam, al ilm bu tegu ci lan, ak taqwa bu tegu ci lan, bu ragal Yàlla ak di jaamu Yàlla gu sell. Foofu la ngëneel nekk. Loolu la Yàlla wax, loolu la yonent bi wax, moo loolu la Cheikhul Khadim wax. Lii may wax la du leen neex, dana dagg seen xol yi parce que ahlu seytaane ngeen, nangu leen dëgg, al xaq bëggu leen koo dégg. Su ma ko waxee seen xol yi répp répp, waaye ndokk dee tàbbi safara rek. Loolu moo fi ne ba tey, réew mi ndóol demul ba léegi. Abdou Diouf ñëw yée Senghor, Abdoulaye Wade ñëw moom yàq Sénégal ci corruption, ci njuuj njaaj, ci tappale, ci dégg nga maam jaay suuf si truand, corruption boo xam ne ger goo xam ne ay baadoole yu tekkiwul dara, ñoo xam ne daal yi ñu daan sol dañ ko daan takk fi fer, ñoo yor milliards yi léegi. Abdoulaye Wade yàq Sénégal gépp. Lii Macky Sall def yëpp ci Abdoulaye Wade la ko jàngee. Lu yàq Sénégal Abdoulaye Wade ko def, yàq réew mi yëpp ak nelam bu set boobu. Lu yàqu ci réew mi moo ko yàq. Bala maa dégg ñaan Abdoulaye Wade léegi, Abdoulaye Wade léegi, lu yàqu Sénégal Abdoulaye Wade ko yàq. Amel na àq bu rëy Sénégal yi moom Abdoulaye Wade, wallahi lazim amel na ko ci seen dund bu dee dana ko amel Sénégal, dana ko am ci kanam Yàlla. Li mu war a layee ko bari, li mu yàq ci réew mi bari. Lii Macky Sall def yëpp Abdoulaye Wade moo ko jàng, ci la ko jàngee.
Amel nañu àq moom Ablaye Wade, àq bu rëy. Jóge ci nguur gi nag, continuer di njuuj njaaj, ànd ak ñoom di teg ay protocole Rebeuss ki ay protocole Conakry ki protocole Dawaaki, naan sama doom laa bëgg a teg ci bopp réew mi. Ablaye Wade moo yëpp Sénégalais yi. Toog ba doyal, jël sa parti jox sa doom Karim Wade. Subhanallah. Bu Sëriñ Tuuba ne man doom du ma donn, Seydil Hadji Malick na doom du ma donn, Yàlla nee na amul lenn lu baax loo xam ne dañ ko doonante ci deret. Sëriñ Tuuba ñëw feddali loolu. Seydil Hadji Malick, Ablaye Wade nee na moom day toog ci parti ba mu neex ko mu jox doomam, day toog ci bopp nguur gi ba mu neex mu jox doomam. Ablaye Wade, ay waay, bu la Sénégal cëralee présidence, Ablaye Wade fal la, falati la nga jiite réew mi, ci ñi mag ci réew mi nga bokk tey. Nga waroon tëddee njaaxaanaay boo doon nitu Yàlla, doon nit kuy nar a texe ëllëg. Ablaye Wade, doo jël Karim Wade di ko teg ci kaw doomu benn Sénégal, da ngay jël Karim yamale ko ñëpp. Ndax boo xasee ba nekk président, da ngay njaboote Sénégal gépp, moo xam nga nekk ci bopp réew mi, moo xam nga wàcc. Boo xasee ba wàcc, tu es le père de la nation. Nga jël Karim ak ñëpp yamale leen. Booy am koy àndal, nga ànd ak moom, ndax bëgg gi mu bëgg Sénégal, compétence bi mu am ak yéene bi mu am Sénégal. Doo ko xool ci sama doom la, doo ko xool ci dara, waaye da ngay xool ne kii moo mën a yor Sénégal. Te man Ablaye Wade, fi ma toll ci ay at ak li ma Sénégal defal teranga, su may ànd du ma ànd ak diw ndax sama doom la képp, du ma jàppale Karim ndax sama doom la. Ablaye Wade baaxu, wallahi lazim baaxu. Lii nag kenn du ko wax, boo ko waxee ñun dafa ñàkki teggin, dafay saaga, dafay saaguma kenn, dëgg rek lay wax, dëgg rek lay wax. Dafa am dimension yoo xam ne boo ko xasee ba yéeg, dootoo tal doom ak ay jabar ak ay mbokk. Boo xasee ba yéeg ba tiim réew mi, ba yilif ñëpp ci réew mi, kilifteef googu du kilifteefu zahir donc kilifteefu baatin la aussi. Boo xasee ba nekk président de la République, da ngay njaboote ñëpp, yamale ñëpp, waaye doo def na Macky Sall, jël Amadou Sall ne ko nong ca kaw, muy def di buuma ko buum, jël sa jabar muy buuma ko buum, ku la jege di buuma ko buum, ku ànd la yow nga ray, nga rey wala nga tëj ci kaso bi. Ablaye Wade noonu la daan def, toog ci nguur gi, jël ñëpp sànni ci àll ba, jël Macky Sall mii sànni ci àll ba, jël Idrissa Seck sànni ci àll ba, yëkkati Karim teg ci kaw. Ñuy xuloo di xuloo ba Macky këf nguur gi. Macky ñëwit moom di def li Ablaye Wade doon def, jël ay doomam teg ca kaw ak ñooñam. Ousmane Sonko bu yëngoo nga dóor, ku ànd ak Ousmane Sonko nga dóor. Ngeen ne lii mooy dëgg, lii mooy réew mi. Boo demee Touba, ñoom it ku ci pare sa morom jël ñu sant Mbàkke, nga dem Tivaouane, ku ci pare sa morom jël ñu sant si, ñu seddoo réew mi, seddoo seen i sant, seddoo ko ci seen i sant. Alalu réew mi ñu seddoo ko, seddoo ko ci seen i sant. Ñi nekk ci politique bi, bu ñu fi jógee, seen doom yi la ñuy jël teg ca kaw askan wi. Ñi nekk ci liñ tuddee diina te du diina, ñoom it ku ci dee sa doom la doon wala sa sët, ku ci mag, ñu jël diina Yàlla ji seddoo ko, jël àdduna bi ñu Yàlla dénk ñun ñëpp ñu bokk ko, kenn ku ci nekk di ko boo toogee ba noppi jël sa doom wala sa mbokk bëgg a teg ci kaw, lànk ne doo dem. Lii mooy complot bi ñu leen complot, yéen askan wi. Yéen nag yéen a nekk ci digg bi, yéen lekku leen, naanu leen, amu leen dëkkukaay, mënu leen a fajo, amu leen dara. Yéen ku dee kenn du la jooy, yéen askan wi. Waaye nag lu leen dal yéen a ko teg seen bopp, ndax yéen a xeeb seen bopp, dem di coggo ab sëriñ naan Mbàkkeeg siya ki ay sang ki ay jaama ki yu kenn xamul. Lu leen dal yéen a ko teg seen bopp. Yéen a fekk doomeram ju mel na Macky Sall ko keneen ak keneen, ngeen topp ci ginnaawam di yàggal yàggal ndax bëgg ab junni wala 200 000 wala 300 000 bu ñu leen sarax, ndax da ngeen a tàmm yelwaan. Ba ngeen juddoo ngeen commencé yelwaan. Réew mi li fi gën nekk valeur mooy yelwaan, ndax ku juddu ñu jàngal la yelwaan. Doomi xaraam, yéen a bon. Kañ ngeen di nekk ay nit? Kañ ngeen di moom seen bopp? Kañ ngeen di gëm seen bopp? Kañ ngeen di wóolu seen bopp ci seen dund ak ci seen dee ëllëg ci seen kanamu borom? Kañ ngeen di jël seeni matuwaay, seeni responsabilité, gëm seen bopp, wóolu seen bopp, wóolu Yàlla, jéem a doxal seen diggante ak seen bopp ngir mën a defar seen àdduna, waaye jéem a liggéey seen diggante ak seen borom, ba bu ëllëgee ngeen taxaw jaamaarloo ak moom ne ko: borom bi, ñun de lii la ñu liggéey suñu diggante ak yow. Peesel bu baaxee ñu xam ne ci sa yërmande ndal, ci sa taxaw rek lañ ko mën a defee, waaye ñun dañoo lott, say jaam képp lañ. Su matadee nga xam ne matade gi nga def ci ñun, nga xam ne ay jaam képp lañ, dañ doon jéem, waaye ndekete woo ji lañ doon jéem yépp suñu matade da caa feeñ. Moo tax xëy na paan bi feesul, jukki nañu nag baag bi ba tey root ci teen bi ngir bëgg bagaan gi fees, waaye feesul. Suñu lott ak suñu yema, suñu matadi moo tax. Waaye nag borom bi, comme demee na noonu, yéen a gi tàbbi na. Waaw, kàttan wi rekk fi nekkul nag, comme yéen tàbbi na, Yàlla na nga ñu àtte ci sa yërmande, Yàlla na nga ñu mottali feccalu ñu ba ñu tàbbi àjjana, ndax àjjana dong lañu bëgg. Ab jaam bu gëm Yàlla noonu lay def. Nitu Yàlla dëgg dëgg dëgg, nit ku Yàlla defal ba mu nekk nit, noonu lay taxawee. Waaye sëñ Babacar Sy ba ma fi bàyyi de, walaay sëñ Fallou, Yàlla na ma Yàlla taxaw, sëñ Fallou, Yàlla na ma Yàlla taas ci leeru sëñ Fallou, Yàlla na ma Yàlla taas ci leeru sëñ Touba. Sëñ Touba ne la man jaamu lu ma la Yàlla, sama leer lu ci sa yoon.
Man sama leer pour sama bopp la, man mii, man Serigne Touba mii, Cheikhul Khadim mii, lépp lu ma defal Yàlla defuma ko Yàlla pour ngeen naw ma ci de. Liggéey lu ma Yàlla lenn loo xam ne da ngeen koy defee ay kaalaaki, ay caaya ak i kaat kaat ak i jeeg jugee nappaaje ki sama ginnaaw di noos naan sañ beeg sa sañ suñu maama ko liggéey. Man Cheikhul Khadim liggéey lu ma kenn lu muy yare bakkanam dina paaje ay jeegam, yor ay milliardam, yor ay këram ak ay taaxam ci sama daraja. Ba may sonn ci Yàlla loolu taxul, wallahi lazim, ba may sonn ci Yàlla loolu taxul. Lépp lu ma defal Yàlla ngir bëgg ëllëg yow may xiyaam su may jéggi siraat, sama jéggi siraat yomb. Lépp lu ma defal Yàlla dama koo defal Yàlla ngir mucc man Cheikhul Khadim ëllëg ngir mën a tàbbi àjjana, ndax àjjana caaxaan du fa dugg. Defaluma kenn dara man Cheikhul Khadim mii. Ñu ne ko ah, mu ne amul lu ma defal kenn dara, lépp lu ma def sama bopp bi laay bëgg mucc. Bu yow may xiyaam sama bopp laay njëkk a sauvé, xool ba xam fu may taxaw man ba jàll, foofu amul buuxante. Kon bu ma kenn sosal, bu ma kenn tojal, jaamu lu ma leen Yàlla, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla. Jaamu lu ma leen Yàlla, sama bopp laay jaamul Yàlla. Jaamu Yàlla kenn du ko defal kenn. Mun leen a muusaka maccaat ba jël li Sëriñ Tuuba ak Alaaji Maalik ak Cheikh Ibrahima Ñas ak keneen ak keneen jaamu Yàlla ñoom ngir bëgg caa mucc ëllëg. Ngeen bëgg a ñëw fekk loolee ku nekk di ci dompat ngir bëgg a feccali ak bagaanam, ndax lan? Seenu yaafu, seenu tayyel, seenu ñàkk gëm Yàlla ak seen bëgg lu yomb képp nag. Fekk ku jaamu Yàlla ngeen compate ci jaamu Yàlla nga ngeen bëgg ca ngir bëgg caa mottali ko seenu ñàkk a jaamu Yàlla ngir bëgg a dugg àjjana. Àjjana du paxum kaña moo xam ne fu la neex jaar na saraax dugg. Yàlla du nit. Fu ngeen ko dégg li? Du ngeen ko dégg Màkka ngeen dem, du ngeen ko dégg Touba, du ngeen ko dégg li may wax, du ngeen ko dégg fenn. Du ngeen ko déggee fii ngeen ko dégg. Te maa ngi giñ ci Yàlla ne mënu leen a dégg, mënu leen a dégg ci Sénégal gépp at ba at, mënu leen, du ngeen dem leen fu leen neex ci Sénégal. Tant bu ngeen fekk ñu tant ko, dem leen fa toog déglu ba tant ba jeex. Maa ngi giñ ci Alquranul Karim ne du ngeen fa dégg lu gën a dekk dëgg lii ma leen di wax. Xanaa ngeen bañ ko ak ngeen bëgg ko, waaye lii ma leen di wax Alquran ju set wicc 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 la. Ku ko fi ba bàyyi fi Alquran, ku ci jàpp jàpp ci Alquran, te jàpp ci Alquran mooy jàpp ci li Yàlla digle, jàpp ci Alquran mooy jàpp ci Yàlla, amul leneen. Waa léegi ñu leen nax nag, ngeen dem Tiwaawan, waa Tiwaawan di leen nax, nekk na sama maam ku nekk am daayiraam ñuy dajale xaalis di indi, dégg nga de, ku nekk naan ma Seydi Hadji Malick lii, Seydi Hadji Malick lee, Cheikh Ahmed Tidiane lii, nga dem Touba ñu naan Serigne Touba di leen nax, di leen wëndeel ci ay tappale ba ngeen xëy dee ci tabbi safara. Subhanallah, wallahi alazim, du ngeen dégg Serigne Touba, du ngeen Seydi Hadji Malick. Ñooñu taluñu ne, ñooñu xamatuñu li xew ci àdduna bi. Seydi Hadji Malick xamatul li xew fii, wax ji may wax xamu ci dara. Cheikhul Khadim fa mu tëdd fii may wax xamu ci dara. Àdduna du àllaaxira. Barzaq boo fa xase ba tàbbi, gis nga ni guddi la wuute ak bëccëg, gis nga guddi ni mu lëndëmee ak bëccëg ni mu leeree, noonu la dund ak deemel, noonu la dund ak deemel. Ña nekk barzaq amu ci kenn ku xamante li xew fii. Kéem ñun ñi nekk fii di wax nii, ni ñu umpalee la xew barsàq, noonu ngay xamee ne ña nekk barsàq noonu la ñu umpalee li ñu def fii. Yàlla du nit, dafa jël benn rideau doxale ko ci diggante ñiy dund ak ñiy dee. Dund ak dee bokkul, ay ñaari wujj lañu yu contraire. Yow mii di ma déglu, ni nga umpalee la xew barsàq, la xew barsàq kenn xamu ko, kashfu la, kumpa la, kenn xamu ko, Yàlla rek moo ko xam. La xew barsàq kenn xamu ko, ñëpp dee nañu, kenn ku ne yaa ngi am yaakaar, ku nekk naan gént naa, ku nekk naan lii, ku nekk naan laa, li ñuy wax xamuñ ci dara. Loolu secret borom bi subhanahu wa taala la, moom rek moo ko xam. Yow mii di ma déglu, ni nga umpalee la xew barsàq, ña fa dee, ña dee ñëpp xamuñ lu ñu ne, kenn xamuñ lu ñu ne. Boo bëggee xam nag ña dee ban taxawaay la ñu am ci ñun ñuy dund, da ngay xool yow ki sa jëmm ji loo xam ci ñi dee, lépp loo umpale ci ki dee, kéem ki dee noonu la umpalee ci li ngay dund. Ku dee mënta xam li xew ci ginnaawam ci dund, yow mi dund mënoo xam li xew ginnaaw dee. Loolu képp mooy àtte bi. Maanaam li ma lay wax boo ko bëggee dégg te ngay borom xel, jëlal sa xel mi nga jéem a xam fu Cheikhul Khadim nekk ak fu Seydil Hadji Malick nekk jamono bi, mënoo koo xam, kumpale ko, kenn mënu koo xam, kenn amul ci ma xam. Noonu nga umpalee Cheikhul Khadim ak Seydil Hadji Malick ak saxaaba yaag ñoom ñëpp nga xam ne ña nga barsàq taxaw di xaar. Benn bakkan bu Yàlla bind mosagul àjjana, kenn du ko gëf, kenn, ñëpp nga barsàq toog, luñ fa nekkee Yàlla rek moo ko xam. Noonu mu nekkee kumpa ci yow, noonu la ñoom ñu tëdd barsàq, noonu la ñuy kum, noonu la sa dund gi ngay dund yow, lii may wax man ñii, noonu la nekkee kumpa ci ñoom ña nekk barsàq, xamuñu ko.
Amul dem dikk. Ni nga umpalee ñi dee ci lu ñu ne, ña dee noonu la ñu umpalee yow mi nekk fi dund yow ci loo ne. Dund ak dee bokkul, ñaari alam yu bokkul la. Yàlla moo ko séparé, jël benn rideau boo xam ne kenn mënu koo percer, du ngelaw, du vent, du montagne, du nit, du xel, xel mënu koo bët. Moom Yàlla, moom borom bi képp moo am boobu maqaama, xam li xew fii, xam li xew fee. Loolu bokku ko kenn, dugalu ci kenn, mbiri boppam la mu téye ko. Waaw, nga toog fi naan Yàlla na ma Yàlla dolli ci leeru Serigne Touba, Yàlla na ma Yàlla taas ci leeram. Ban leer? Ban leer ngay wax? Ban leer? Façon gu ñaanu tappale ay fen yoo xam ne mag ñi daawuñu ko ñaan. Serigne Touba musta xam taas ci ay leer, musu ko wax, bindu ko, xamul loolu. Seydil Hadji Malick tey ñooñ bu leen Yàlla yeewoon képp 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 ñëw dégg nit ñi naan Yàlla na ma Yàlla taas ci barkeem, Yàlla na ma Yàlla taas ci leeram, Yàlla na ma rëkk rëkk yooyu mooy yenn façon ñaan. Nit ku dee nekk barsàq, yow sallallahu alayhi wa sallam ngay xaar, doomam yaa ngay xaar, shurafaa yaa ngay xaar, dégg nga maam, ñoom ñëpp a ngi xaar barsàq. Yàlla àtteegul, kenn xamagul foo jëm, ngay ñaan Yàlla taas la ci leeru koo xam ne àtteeguñu ko. Da nga xam fu mu jëm moom. Rafet njort rek fi am, kenn ku ne da nga rafet njort, kenn ku nekk sa xalaat bu rafet nga am ci diw kat ma nga àjjana wala diw dana dem àjjana. Rafet njort képp, Yàlla kott mooy xam kuy dugg àjjana, ndax àjjana moom moo ko yor caabi ji, dénk ko Farba Ngom, dénk ko kenn, moo téye caabi ji, joxu ko kenn. Loo ci manti xalaat yow muy murit beeg xaadir beeg tijaan beeg jullit bi, rafet njort, sa xel mu rafet dong nga ko teg, amoo ci yàqin. Ci xel mu rafet dong nga ko teg. Ndaaya Ba nee na tey juum nga, les morts savent ce qui se passe. Ndaaya Ba, yow li ngay wax foo ko jëlee? Les morts savent ce qui se passe, loolu noo ko xamee? Foo ko jàngee loolu? Foo jàngee na ñi dee ñi xam nañ li xew ci dund bi, loolu foo ko jàngee? Nee na damaa juum. Mën naa am damaa juum, mën naa nekk, waaye damay laaj nga ne ñi dee ñi xam nañ li xew ci àdduna. Waaw, loolu dama maa ngi lay déglu, yow mi ma wax loolu maa ngi lay déglu, indil ma ay dalil, indil ma ci ay firnde. Ndey Yaba, Ndey Yaba, yow mi wax loolu maa ngi lay déglu, maa ngi lay teewlu, maa ngi lay teewlu, nga jàngal ma, jàngal ñu. Yow xëy na da ngaa xam lu ñu xamul wala nga xam lu ñu xamul, mën naa nekk. Ñu ngi lay teewlu, indil say argument ñu mën a déglu. Boo ñu yeeyee ñu fekk si la, amul problème. Déedéet, waaw d'accord, mais man xëywuma kenn, man awma monopole vérité, du man maa xam, du man maa man. Déedéet, su ma waxee li ma xam man, xam nga mënoon naa koo xam noppi ko, mais dama koo xam wax ko. Bu ma ko waxee kon am na ñu koy dégg, su ko nit déggee rek am ku ki ne ah d'accord ma, dama ko war a déglu. Loolu moo jaadu, ki d'accord dama ko war a déglu, parce que damaa wax bëral sama kàddu yëkkati ko ci kaw. Xam nga kii wax ci suuf moom kenn du ko tontu ndax waxam yëkkatikuwul, mais bu ko ku wax ca kaw ba ñëpp dégg nga wax ko ci mbooloo, bu la ca nit ne hee sa wax ji liiwul, da nga ko war a déglu, ne ko ah waaw lu tax nga wax loolu, da nga koy laaj. Loolu mooy xam-xam aussi, moom maa ngi koy déglu. Bon, comme tontuwul kon nañu avancé ba keroog muy indi argument, waaye li ma wax moom du dañ de. Li ma wax moom kenn mënu ki mucc, kenn du ci mucc, lu leer la leen. Thierno Mountaga Tall moo ne moo wax pour ñu sullee ko Dakar yóbbu ko Louga, te booba fekk na mu gaañu. Xam nga yéen am na ci yoo xam ne nañ bàyyi leen noonu quoi, mooy mag ñi wax naan sëñ bi nee na, sëñ Tuubaa nee na, sëñ Tuubaa nee na, foo fekk 500 wax yu ñu sëñ bee ko wax, benn benn la ci wax, li des yëpp wax ko yokk ak sosal. Xam ngeen da ngeen a bëgg karaama, Bëgg ay yu garaaw yoo xam ne bàyyi leen yooyu daal, yooyu yi ngeen di def nii, Iblis moo leen ko dàq foofu. Affaire karaama seytaane yi ngeen di gëm nii ba di ko nettali, wallahi al azim, Iblis moo leen ko dàq, du dara. Bàyyi leen yooyu te ngeen teg yooyu suuf yi, bàyyi leen caaxaan yi, bàyyi leen yi ngeen di wax naan sëñ Muntaxa moo ne lii, xaw ma, bàyyi leen yooyu, bàyyi leen caaxaan yooyu daal, bàyyi leen yooyu. Gëm leen Yàlla, dellu ci Yàlla te ngeen déglu li may wax, mooy seen njëriñu fii, mooy seen njëriñu ëllëg. Déglu leen bu baax li ma leen di wax, ngeen déglu ma ak xel, bañ ma déglu ak xol. Bu fekkente ne ay way texe ngeen, da ngeen a bëgg a texe ëllëg, déglu leen bu baax li ma leen di wax. Dund kenn du ko def ñaari yoon, ku xas ba dee pare nga ci, te dee mën naa ñëw jamono bu ne. Tuub leen, dellu ci Yàlla, te ngeen di xool li leen di jegele Yàlla, lii nàmm seen tawxiid te mooy seen kennal Yàlla, ngeen gëm ko, wóolu ko, jox ko seen bopp. Yaa ngi may déglu jamono bii, ma di la delloo ci Yàlla, ngay tànqam lak man na maa pare léegi nga dee ci guddi gi, mën ngaa dee bu subaa, c'est trop tard, dootoo ma dégg daa iman. Weesu na. Moytu leen seen bopp, moytu leen seen bopp, bàyyi caaxaan naan diw suul nañ ko, suul nañ ko, na ma yóbbu feek na ma kër, bàyyi leen seen caaxaan yooyu baax. Kon bu loolu weesoo, gannaaw dem Màkka gaak càmbar càmbar jaak taxawaalu gañ nekk Màkka ak caga yaak commerçant yaak ñëpp a nga Màkka, ña nga fay lëmba lëmbe, dégg nga maam, di business ak di cagatoog di lu ne. Ñoom daal ajuwuñu Màkka, dañuy dem business, tourisme daal la ñuy def. Ñoom ñëpp ña nga Màkka di taxawaalu. Ñee ngay yuuxu ne nañ seen lekk doyul, naaj wa dafa tàng, amuñu dalukaay bu baax ak xaalis ba matul ak ña leen yóbbu woon ak état li ak kër kër. Macky Sall moom ma nga ànd ak Abdou Samad Mbacké, ña nga ci seen hôtel, ay palace la ñu nekk, ay suite présidentielle, di lekk-lekk gu nooy, climatiseur yi tàkk ci suñu doole, suñu alal, alal réew mi lañ demee Màkka ñoom di taxawaalu ji. Macky Sall mi rey askan wi, tappale ci ay tappaleem, teg ay fenam yu tooy xepp ci ay dialogue yu kenn xamul, fas yéene bàyyi ba ñu tabaski ba noppi mu ñëw na damay nekk candidat par force, jël armée bi, gendarmerie bi, ñëpp utal leen ay sox, jël budget bi yëpp jëndee ko ay fetal, nar a xeex ak sénégalais yi. Moo dem Màkka, moo dem noonu Màkka de, ba fas yéene dem ñaani Yàlla lu ko Yàlla mayee kàttan pour mu mën a ñëw tër sénégalais yi ba rendi leen, rey leen te kenn du yëngu. Loolu la wuti Màkka. Lii de mooy réewum Sénégal. Moom Macky Sall moom nga xam ne moo dagale ay tappalekat ne day dialogue, muy sama ñaareelu pàcc. Maa ngi ci dugg ni bàyyi naa, pare naa ci wàllu Màkka geeg tappale yeeg njuuj njaaj geeg caga ya dem Màkka ak alalu réew mi. Ma ñëw nag ci dialogue Macky Sall bi nga xam ne moom la fi teg, wax leen conséquences yi mu am ak tappale yi nga xam ne woon na moo tax mu nas ko ba Ousmane Sonko ak ñu bari ci F24 ak yooyu ne duñ ca dem. Lañ ko doon njort yëpp am na, njortuñu ko sax, dañ koo xamoon, moo taxoon ñu ne demuñu ci. Ñàkk dem gañ ca ñàkk dem, li mu jur xam ngeen ko. Li mu jur mooy lii, mooy lan la doon woote Macky Sall 2019. Lu jiitu 2019 ñu ngi wax ak Idrissa Seck, ñu teg seen dëgg sërëx di complot. Ba Khalifa Sall pare, ñu génne ko ci ay conditions, ñu teg seeni complot. Idrissa Seck ak Khalifa Sall ànd ak Macky Sall di complot ci suuf. 2019 ci élection yi ba ñu génnee ñu ne Macky Sall gañewul, dafa sàcc élection yi, ñoom ñëpp dañoo dajaloo ne dañ koy xeex. Ousmane Sonko ànd ak ñoom ca xeex ba. Moom ndeysaan lu mas a dugg da ciy dugg ak entièreté, da ciy dugg ak, dégg nga maam, rafet ci njort, du ci dem xel ñaar, du naxaate, xamul tappale. Bu ne waaw waaw la, bu ne déet déet la, waaye xamul dugg ci mbir ba noppi di la ci jéem a galgal, du def loolu ndeysaan. Ànd ak Idrissa Seck ñu daje këram, signé li ñuy signé, dañuy dàq élection yi Macky Sall ne moo ko gañe, gañe ko, dañu koy ñaxtu. Ndeke boobu Idrissa Seck Macky Sall la ko yónni, Madické Niang Macky Sall la ko yónni, ki sant Sall nekkoon pur Macky Sall la ko yónni. Gis nga leen ba ñu complot ànd ak ñoom def seeni complot ba noppi, ca la ñu jóg nag daal di dem nag seeti Macky Sall. Tey ñoom ñëpp anañu Issa Sall, tey Issa Sall, Macky Sall ak ki nga xam ne mooy Madické Niang ak ñoom ñëpp tey ñoo ànd. Idrissa Seck, Issa Sall, Madické Niang, Macky Sall, ñoom ñëpp ñoo ànd tey complot bàyyi Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko ne man dafa ma taxawoon laa taxaw, la ma gëmoon laa gëm, la ma doon xeex laay xeex. Sénégalais yi ma doon waxal ba léegi la ma doon wax moom laa continuer 2019 ba léegi mu continuer di wax ñoom. Ñuy wax ak ñoom di wax ak ñoom ba ñu tuumaal ko fi ci ay tappale Adji Sarr yu kenn xamul, ñu taxawal Yewwi Askan Wi moom Ousmane Sonko taxawu Sénégal bu Khalifa Sall ci PUR ak la ca xew yéen ñëpp tàbbi ci ñoom Déthié Fall ak PRP ñoom ñëpp Habib Sy. Ousmane Sonko joxewaat kàddoom rek saa su ne waaw ne waaw rek, moom daal buy ànd ak yow da cay nekk as gor ba jeex takk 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 takk, jël boppam ji jaxase ko sa jëmm ji ngeen nekk benn, du la war du la galgal, li mu xam la lay wax, li muy def la lay wax. Amul politique politicienne, amul wax fii rocc làmmiñ fii dugal fee, amul leneen. Moom daal moom ñu bari sikk nañ ko ci loolu ne mënta politique sax moom, ndax moom dégg nga maam li mu xalaat la lay wax te li mu gëm lay def, amul nëbbatu. Mun moom du politicien. Am na sama xarit di ma woon na ma sa waa ji daal moom xam naa sa waa ji daal moom dégg nga maam dafa mënta làqatu daal, dafa war di làqatu li muy wax di kër kër. Ma ne ko waaw yow de xam nga sama xarit nga, mu ne waaw. Ma ne ko xam nga Bawol Bawol nga, mu ne waaw. Ma ne ko li nga may wax dama koo xam bu baax a baax a baax, ndax loolu mbiri Bawol la te man damaa am yi mbokki Bawol, damaa am côté Bawol. Làqatu googu ngay wax loolu c'est Bawol Bawol, c'est Kajoor Kajoor, c'est Njàmbur Njàmbur, te foofu yëpp dama faa nandal. Moo tax bi nga ma waxee lii ci sama waa ji Sonko ma comprendre ma ne li nga wax dëgg la ci ku juddoo Bawol Kajoor ak Njàmbur muy xolub Sénégal, ku fa juddoo da ngay làqatu, ku fa juddoo boo meree da ngay retaan, soo bégee da ngay jooy. Loolu mooy tund woowu, noonu la ñuy làqee seen mbir. Affaire ceddo la, affaire da dañuy làqatu. Ma ne ko waaye nag man dama nekk Kajoor Kajoor, Bawol Bawol ak Njàmbur Njàmbur ba noppi nag nekk nag ab Casamance. Mu ne ma ah, ma ne ko ah, ma ne ko foofu laa la rewe yow. Ma ne ko man damaa xam Bawol, xam Njàmbur ak Kajoor ni nga ko xamee maag yow. Ma samay mbokk yëpp di ay Kajoor Kajoor ak Njàmbur Njàmbur ak Bawol Bawol, waaye Yàlla def nag ma juddoo Casamance, màggee fa, jaxasoo ñoom ba xam nag seen mentalité ñoom waa Casamance, joolaa yeeg soose yeeg baynunko yeeg dégg nga maam manjaag yeeg pepel yeeg ñoom ñëpp nga xam dañoo jaxasoo ak pël ya fa nekk ak wala fi ñu jaxasoo, mu nekk benn façon culture boo xam ne mooy Sénégal. Boo bëggee Sénégal dëgg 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 du Dakar, du Touba, du Tivaouane. Sénégal dëgg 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 mooy Ziguinchor. Boo demee Ziguinchor fi ngay xam nag fii mooy Sénégal. Olof yaag, joolaa yaag, soose yaag, pël yaag, manjaago yeeg, pepel yeeg ñëpp a jaxasoo, doo xam ki yeeg ki fekk quoi. Loolu mooy Sénégal bi ñu bëgg. Ma ne ko yow loolu dundoo ko, mosoo dem Casamance. Mu ne ma wax nga dëgg. Ma ne ko loolu moo tax mënoo xam Ousmane Sonko. Ousmane Sonko yaayam waa Bawol la, waa waajuram mu góor di waa Casamance. Loolu boo ko jaxasee dafa am lu muy joxe. Ma ne ko yow li nga bëgg ci Ousmane Sonko mooy jikko Bawol Bawol bi nga bëgg mu di ko doxal. Jikko Bawol boobu Ousmane Sonko am na ko, mais li mu ci am bariwul ndax yaroowul Bawol lu ëpp. Li ëpp ci yaram ni nga ko yaroo Casamance. Donc li mu jël mooy jikko waa Casamance. Casamance dañu entier, bu ñu nee A A la, bu ñu nee B B la. Yow loolu xamoo ko, yow da ngay bëgg A ñëw na ma B. Yow en tant que Bawol Bawol mu ree ba daan na ma wax nga dëgg de, ñun noonu la ñuy doxalee. Ma ne ko loolu nag ñëw ci Ousmane Sonko nag. Léegi yow comme xamoo loolu nag moo tax nga jàpp ne ni muy doxalee du noonu, waaye man mi ko xam-xam Casamance xam naa lu tax muy doxalee noonu. Kon man damaa am ñaari tànk, damaa am tànk Casamance ak tànk Bawol, ñaar yëpp ma comprendre yow li ngay jooy ci Ousmane Sonko, waaye xamit Ousmane Sonko li muy def fan la jógee, ñaar yëpp ma tiim ko. Loolu moo tax ma comprendre ko. Ma ne ko ñun Bawol Bawol yi ni ñuy doxalee dafa xaw a gauche ci mbir ni ñu koy laxasee, maanaam daal dañoo am na yoo xam ne bëgguma ko wax, mais loolu nekkul ci nitu Casamance. Ma ne ko Ousmane Sonko entier googu mu entier am na ay qualité, am na ay défaut, am na njariñ, mën naa yàq. Ndax yàq gi mooy boo seqee ak Idrissa Seck boo xam ne marché muusante la juddoo, ca kaw taabalu yaay yéen daan jaay géej ji Tàmbadang, ca kaw taabalu ndey ja fa la juddoo, marché muusante di jaay muusante, bu seqee ak Ousmane Sonko da koy war. Loolu mooy jikkoy Bawol Bawol gi ak jikkoy Kajoor, marché muusante Kajoor. Ousmane Sonko ba mu seqee ak Idrissa Seck 2019 da ko war, ndax Idrissa Seck marché muusante la judd, Ousmane Sonko moom ma nga judd ca fara ba ñuy bayee ceeb, xam ne da ngay yor sa kajandu mu diis gan ngay wëlbati suuf si def ci sa doole ñàkk te xepp pour mën a am ceeb boo lekk mu lew la doom. Jamono boobu Idrissa Seck ma nga ca kaw taabalu marché muusante yi di jaay xel, di muusante ci turiya ak njublang ci lay dund. Loolu mooy différence bi. Moo tax mu njuuj njaaj, moo tax mu njuuj Ousmane Sonko ba ñu seqee. Khalifa Sall mi nga xam ne ma nga juddoo ca baaru Grand Yoff yi, nga xam ne foofa man di ba tat Grand Yoff, maanaam turiya ak njublang. Khalifa Sall bu seqee ak Ousmane Sonko da koy war. Ku Ousmane Sonko seqal ci wàllu politique bu ngeen nasee, bu ñu demee ba ci biir yaa koy war. Khalifa dafa war Ousmane Sonko. Tey gis ngeen ko ma nga dem ànd ak Macky Sall, ndax Khalifa Sall ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñëw élection législative 2022 ñu fexe ba génne ko ci liste yi. Ousmane Sonko ne leen bëgguma nekk député ndax nekkoon naa ko, xam naa la ca nekk amul njariñ, assemblée bi xam-xam du fa génn, ay dof la fa Macky Sall di yónni ñuy saaga ndey guddeeg bëccëg. Def naa ko 5 at, doyal naa ci.
Khalifa ak ñoom ne ko mënta nekk, il faut nga bokk. Weñ loxoom ne ko da ngay bokk par force. Mun leen waa kon baax na, mënu ma leen koo bañal. Ndeysaan, ca teg jin yaag ca àndandoo ga mu nangul leen ko, ñu def ay liste. Bind ki turam Khalifa Sall mii tey ànd ak Macky Sall jël liste ba saboté ko, yàq ko ba liste ba yàqu. Macky Sall jël liste ba sànni ci àll ba ne Ousmane Sonko du bokk. Khalifa mii ko liggéey. Ousmane muñ. Coow li na kur ñun ñii ak yéen ñi ma déglu, ñu génn ñun ñëpp dal ci kaw Khalifa Sall, yàq ko lu ne. Yéen a ngi koy fàttaliku ci liste boobu mu yàq. Waaye yemu ca, waaye dafa yàq liste Ousmane Sonko, yàq liste Barthélémy Dias, ndax li ngeen umpale mooy Khalifa ak Barthélémy Dias jubóowuñu. Naa ci dikk ci beneen live, tey du loolu. Ba mu ko defee coow li na kur, Ousmane Sonko dagg biyam ca Casamance ñëw na cëpp Ndakaar, fekk coow li bari ba Yewwi Askan nar a tas. Ousmane Sonko ñëw jël pusoom ak wëñam ñëw defar ba mu rafet, def conférence de presse am, wax la ca nekk yëpp, fi mu jaar ak Khalifa ak ni mu imposé Barthélémy Dias ak ba mu woowee Barth ne ko lii ak léeg la naroon a yàq. Ousmane Sonko defar ba mu baax ngir lan? Bañ ko xarab Khalifa Sall, siggil Khalifa Sall. Coow lañ ko doon mbamba, lañ ko doon yàq yëpp, Ousmane Sonko ñëw defaraat ko ba mu baax, daal di koy réhabilité, wax ci moom wax ju rafet, daal di dakkal coow la, ndax booba ñëpp mere Khalifa Sall ci ni mu saboté liste yi. Ousmane Sonko ñëw daal di jël wax ja teg ci suuf, defar ba mu baax, macha Allah. As gor noonu lay def. Ñu bàyyi mu jàll. Ousmane Sonko bokkul, ñu sànni listam. Dana campagne du campagne, ñoom Khalifa ak ñoom ñëpp ñu ne ko boo campagneul musiba am, donte mënoo bokk ci jongante yi, waaye il faut que nga jóg ànd ak ñun, jiitu ñu topp sa ginnaaw, nga wër Sénégal. Boo ko deful duñu gañe. Mun leen xaamul leen baax na, lu ngeen bëgg rek Yàlla na jàmm na nekk njariñu Sénégal rek. Faluwuma, waaye danaa ci sonn, danaa ci sonn comme su ma doon falu, ndax man Sénégal rek ma ñor. Futteeku ànd ak ñoom wër ci oto yi Ndakaar gépp, Sénégal gépp, muy taw guddi bëccëg naaju tàng, ngeen gis Ousmane Sonko, da nga ko yërëm. Bu duggee ci ab dëkk guddi la fay agsi, minuit, lekkul naanu, ndeysaan, topp àll bi daw rek. Khalifa nga ci otoom. Léeg-léeg mu àgg ci ab dëkk ne Khalifa kaay wax, Khalifa génn loosam ndaxeet bëggut a feeñ ji. Mi ngi ànd ak Ousmane Sonko waaye bëggut a feeñ, bëggut a wax. Ousmane sax moo koy xëcc forcé ko jox ko ne ko waxal, waaye Khalifa bëggut a feeñ, ndax moom ànd ak Ousmane Sonko gàcce la ci moom, feeñ ci Ousmane Sonko gàcce la, parce que tubaab yi muy àndal ak Macky Sall ak mafia bi, ñoom dañoo gëm ne Ousmane Sonko mi kenn waru koo fréquenté, maanaam du nit ku bandi la, nitu fitna la, du ko ñuy fréquenté. Khalifa nag comme Macky ko yónni, il faut que muy feeñ feeñ, Ousmane da koy xëcc. Ousmane mas na ko tooñ, bu ngeen fàttali ko ci benn wax, benn meeting, ne ko Khalifa xanaa bu la Macky Sall defee premier ministre, fàttali est-ce que fàttali ngeen cabaxale Ousmane Sonko boobu na Khalifa Sall premier ministre, Macky Sall, Khalifa ree, parce que Khalifa dafa jàpp ne Ousmane xamul te Ousmane a gën a renseigné Macky Sall, bàyyi ko ci biir. Ba loola amee, Karim Wade woo ay waa PDS na leen daw leen Yewwi Askan Wi ngeen wax ak Ousmane Sonko, ndax am na ay sondage yoo xam ne ku àndul ak moom doo gañe. Te élection locale yi weesu, man Karim bi ma xoolee suñu résultat yi, ñun waa PDS amuñu dara, ndax man Macky daf maa génn réew mi, te Lamine Thiam moom yaa jaa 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 kenn xamul lu muy wax. Lamine moom balaa jóg campagne bi jeex, ndax Macky Sall lay liggéeyal. Lamine Thiam naka jekk Macky Sall lay liggéeyal depuis PDS. Lamine Thiam bu Kébémer, président groupe parlementaire waa PDS, Lamine Thiam Macky pion Macky Sall la. Karim xam na ne bu deful loolu PDS dee na, parce que local yi moom gis nañu ne amuñu benn, daanu nañu. Législative yi nag Karim yónni waa PDS ne leen yéen dama leen waxoon ngeen ànd ak waa Yewwi Askan Wi ci local yi ngeen lànk, gis ngeen résultat yi, résultat yu médiocre la ñu am. Karim na nag loolu bu mu ñu dal ci député yi 6 mois après, parce que local yi 22 janvier la, législative yi nekk le 31 juillet. Karim na la ma daloon bu ma dalaatee PDS dee na, te man daa ngi ci àll bi, dem leen ngeen waxtaan ak ñoom, muy le plan Déthié Fall bi ñu teg, def intercoalition département yëpp, les 46 départements ñu teg ko ci kaw taabal ji ne fii PDS moo fay dem bañ a dem, fii Yewwi Askan Wi moo fay dem, fii Wàllu Sénégal fii dem, fii Wàllu Yewwi Askan Wi, fii Wàllu. Fu Wàllu di dem Yeewi du fa dem, fu Yeewi du dem Wàllu di fa dem. Ñu dugalante nag ay candidat, li su Yeewi ñu dugal fa benn Wàllu, li su Wàllu ñu dugal fa benn Yeewi, dugalante ko nas ko nas woo xam ne mu nekk intercoalition, nekk benn technique ingénieuse boo xam ne ba ñu ko tegee amal na njariñu Khalifa Sall, amal na njariñ ki nga xam ne mooy Karim Wade, waaye mën na am aussi njariñ pour Sénégalais yëpp ñu ñëw ngir ñu mën a ñett Macky Sall ba du am lim bi mu soxla ci assemblée bi, ba mën a changer constitution bi, ba mën a génne mandat bi, limitation mandat bi, ba mën a def lu bare bare loo xam ne tey bu ñu deful woon loolu tey day am une majorité des trois des trois cinquièmes boo xam ne bu ko amee mën naa soppi lu ko neex ci constitution bi, mën naa dindi verrou yi, mën na def lépp, toog fi saa su ko neexee. Ñu fexe ba loolu mu Macky Sall mootu ko. Ñu dem élection législative, voté ci intercoalition bi, ñu wàññi, ñu ne Macky am na 83, ñun ñu am 82, te da ko sàcc de.
Macky 59 député la am, 59 maximum moom la am, 59 député la Macky Sall la am. Li ci des yëpp da koo sàcc ba mën a ñëw ne am na 83, ndax dañ ko wër ndomba. Ousmane Sonko ko campagne. Yéen ñëpp li may wax bu amul ngeen na ma amul, moo wër Sénégal gépp. Fu mu dem na fii na ngeen jël bulletin bu mboq bi wàllu bii bu Ablaye Wade be Karim bi ngeen wote ko fii, moom la ñuy wote, Ousmane Sonko leen campagne. Fu ñu dem mu nekk Yewwi Askan Wi, mu jël vert blanc bi ne leen fii Yewwi Askan Wi ngeen wote, Ousmane Sonko. Sénégal gépp di ko xaar, danga ko yërëm. Mais asgor la, jiyante ak ñoom, tënkante na ak ñoom, day sàmm kàddoom ak ngoram ba fu mu yem neex. Mu campagne ñu am ndam. Macky Sall jullootu daanu, adduna bi yëpp di ko mbamb, amatul majorité, coow na kur. Ñu dem nag léegi dañuy dem ci assemblée bi, kenn ku nekk loo am. Waa PDS ñu am 27 députés yoo xam ne gannaaw Yàlla ak yonent bi Ousmane Sonko tax. Wallahi lazim xam nañ ko, xam nañ ko, Yàlla xam ne yéen ñëpp xam ngeen Ousmane Sonko moo leen campagne. Bu ko defee woon duñu am. Karim néew fi, Abdoulaye Wade campagne, Lamine Thiam mënut a campagne, kenn xamu ko, parti bi dee na. Ousmane Sonko moo jóg campagne al PDS, ñu am 27 députés. Ousmane Sonko moo xëcc Khalifa Sall. Khalifa Sall, yéen ñii di ma wax xam ngeen ne Khalifa Sall bu weesoo Dakar mënut a am ay député fenn, te Dakar sax da ko doon ñàkk ndax Ousmane Sonko ko ëpp doole Dakar. Barthélémy Dias ñoom ñëpp xam nañ ko. Ousmane Sonko jóg dem ca teen ba, yor baag bi ci biir teen bi, jug ci baag bi, teg ay bagaan, root paanam ba mu fees, rootaaleel Khalifa Sall, rootaaleel Karim Wade. Ku nekk Ousmane Sonko rootal la ba nga duy, ba nga duy ba feesal. Mooy leen nañu ànd tënk nekk benn, mën a jaamaarloog Macky, ndax suñu mbooloo mooy suñu doole. Ñu ne dañuy ànd. Waaye keroog ba ñu gañee dem ci assemblée ba ñu war a tànn njiitu président assemblée bi, fa la Ablaye Wade, Karim Wade njëkk a ware taxaw na ñoom ànd ñoog, ànd ñoog ñoom dañuy tas, jël seen waa yoonu bopp, taxawee ne dañuy xëccoo njiitu assemblée bi. War bi commencé. Waa PDS ci war lañu sosoo, ci war lañu juddoo, ci war lañu màggee, ndax Senghor ak Ablaye Wade ñoo toog ñoom ñaar. Ablaye Wade bii UPS la nekkoon. Ablaye Wade du libéral de, Ablaye Wade socialiste la, PS la jóge. Senghor moo nekk ci réew mi moom kot yor ab partem di ko doxal ba ci mujj jamono mu bëgg a duggul international socialiste ki tubaab bi. Tubaab yi ne ko mënoo bokk international socialiste tant que amuloo multipartisme au Sénégal. Il faut nga ubbi langue politique gi, benn parti kott kott moo nekk Sénégal di buuma ko buum mi te yaa ko jiite. Mënoo bokk ci suñu mbootaay yii te ubbi woo jeu bi, ubbi woo ko ba ñeneen ñi mën a jongante. Senghor na xaa mu ne waaw. Senghor dellu Sénégal ne leen waaw, kon léegi damay ubbi ñeenti courant, man maay socialiste bi. Woo Ablaye Wade na ko ubbil parti boo xam ne parti libéral lay nekk. Ablaye Wade na ko suba ma ubbi ko, boo ma joxee xaalis ma dem ubbi ko. Senghor jox ko xaalis, financé ko, Ablaye Wade ubbi PDS. Senghor moo créé PDS. Woo Majhemout Diop na ko yow yaay créé beneen parti bi nga xam ne d'obédience donc marxiste léniniste. Woo Cheikh Anta Diop ne ko da ngay, Cheikh Anta ne ko man créé wu ma de, du yow yaa may wax li may def. Lànk xëccoog moom, lànk. Courant yi ngeen gis ni communiste ak léninisme ak marxiste ak yooyu yëpp ak libéral ak yooyu, Senghor ko inventé. Ci bopp Senghor la génnee. Senghor moo toog ci biir palais bi, marxiste, léniniste, socialiste, libéral. Senghor ci boppam moo ko tëgg, xaatim ko, bind ko ne leen nii ngeen ko doxalee. Abdoulaye Wade daal di tooj ne ko à vos ordres. Buñ toogee tey parce que Senghor dee na, ñëpp dee na, ñu yaakaar ne histoire amul ci réew mi, ñuy jëkkati ñeneen ngi leen duufal ay libéralisme. Abdoulaye Wade n'a rien de libéral. Abdoulaye Wade est un pur socialiste. Ay jëfam wane na ko. Un instant, ma bloqué les trolls là parce que ñoom dañoo ñàkk jot, waaye tëj rek. Il faut ngeen xam li xew démb ak barki démb, xam histoire, xam fu ngeen taxaw. Il faut ngeen yeewu, dootu leen nekk dof daay man, c'est fini. Ba loola amee, waa PDS yi war Ousmane Sonko génn taxawal seen bopp, ut seen bu yoonu bopp ci biir assemblée. Ba leen Ousmane Sonko jàppale ba ñu am ay député yu bari, ba ñu dugg ci assemblée bi nag, ñu ber seen daara, war Ousmane Sonko ba ko. Bu ñuy voté ci assemblée bi, ñu ànd ak waa kër Macky Sall yi. Budget bi ñu ànd ak ñoom, motion de censure ñu ànd ak waa kër Macky Sall yi. Ba ñuy seppi Mimi Touré di ko dajji sànni ci àll ba, ñu ànd ak waa kër Macky Sall yi, di ko yàq lu ne naan Mimi Touré moo xeex Macky, moo xeex Karim, moo xeex lee. Te Macky Sall mi nga xam ne moo tëj lu Karim, moo ko génne, moo ko yóbbu Qatar, moom ñoom duñu ko tudd de, parce que booba Lamine Thiam ak Nafi Diallo mi nga xam ne dañ ko repêché, Nafi Diallo bi nga xam ne Macky Sall moo ko repêché, mais Nafi Diallo mooy dernière personne bi nga xam ne ci liste ñoom Ablaye Wade bi waru woon jàll.
Mais ñoom Macky Sall ñoo def seen ay calcul, wàcce seen ay pourcentage, tout ça, ba Ablaye Wade mën a am benn député de plus bu Nafi Diallo ba pour mu dugg, parce que Nafi Diallo dafa seq ak ñoom Omar Sarr ak ñoom Macky Sall ay mbir yoo xam ne dafay espionner Ablaye Wade, di espionner Karim Wade. Moom Nafi Diallo boobu ñu jiital, élément wu Macky Sall la, moom ak Lamine Thiam. Donc ñu war Ousmane Sonko. Waaye Yewwi Askan Wi continuer ak seen groupe libéral ak seen groupe nekk ci assemblée bi. Waaye li nekk ci assemblée bi yëpp, Khalifa Sall moom jamono yii ma lay wax yëpp, Khalifa ngi wax ak Macky Sall ci suuf de. Mi ngi dem kër Macky, ñi ngi seetaan ñoom ñaar ñëpp, ñi ngi fréquenté, di teg seen i nas, di teg seen i dil ci kaw Ousmane Sonko. Ba dil ba demee nag ba war a sotti nag, ñu ne il faut que ñu gaawal dossier Adji Sarr, accéléré ko. Moo tax ngeen jékki-jékki rek gis Macky Sall ne il faut que ñu atte dossier Mame Mbaye Niang ak dossier Adji Sarr. Bu ngeen gisee dañ ko toppalante, dañoo atte Mame Mbaye Niang, ñu teg ci 15 fan ñu attewaat Adji Sarr. Gis ngeen ni ñu ko tegalee. Loolu agenda la, maanaam dafa am chronologie, dafa am temps boo xam ne Macky Sall da koo am, jamono bu nekk ak li mu war a def. Bu ko defee wul woon noonu tey day tardé. Il fallait que loolu yéen xamu leen ko, Macky il faut ngeen xam dafa am tableau de bord, am chronologie, jamono bu nekk li mu war a def pour que bu ca cëppaandaw ga lépp mat. Dafa am loo xam ne bu ko jéggee wala defu ko ca waxtu wa rek, day randal leneen la ca topp, mu randal leneen li ba lépp jaxasoo. Moo tax il fallait que coûte que coûte ñu conseiller ko ne ko rapidement il faut que ñu atte dossier Mame Mbaye Niang, atte dossier Adji Sarr, parce que dossier Mame Mbaye Niang ak dossier Adji Sarr bu ñu ko attewul woon, dialogue bi mënta am. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax, ubbi seen xel yi. Dialogue bii muy woote ni mooy li waroon a topp ci atte bi ñu waroon a atte Ousmane Sonko ak Mame Mbaye ci ay tappale, waaye atte bi ñu waroon a atte Adji Sarr ci ay tappale. Ndax pour que dialogue bi mën a am, il fallait que ñu atte Ousmane Sonko ba daan ko. Macky Sall ak ñi ko wër ak tubaab yi ak sëriñ si ko wër mooy Ousmane Sonko moom bu mu bokk, mooy li ñu war a njëkk a def, fexe ba tënk ko ba du bokk. Naka lañ koy defee? Mooy daanal ko ci Mame Mbaye Niang, daanal ko ci dossier Adji Sarr. Loolu nag fekk na ñoom Khalifa ak Idrissa Seck, Karim Wade ak Macky Sall, ñoom lu mat 3 at, 4 at, 5 at ñi ngi wax ci ginnaaw, ñi ngi waxtaan, ñoom réeróowuñ. Waaye ki leen jaaxal ñoom ñooñu ñëpp mooy kenn, muy Ousmane Sonko mi nga xam ne ñoom ñëpp, ñoom ñeent ñooñu bu ñu àndoon, kuñ ci jiital Ousmane Sonko da koy gañe. Ñoom ñëpp bu ñu àndoon def coalition, Ousmane Sonko du ma leen xam nañ ko. Léegi nag nañ ko faagaagal ba du bokk, ndax kii xajul ci ñun, ñun ñeent ñëpp, man, Khalifa, Karim, Macky bu ñu àndoon ak Idrissa Seck, ñun juróom bu ñu àndoon tànn kenn ci ñun jiital ko, bu ñu waree Sénégal, Ousmane wër Sénégal, ñu ñàkk. Kon kii lenn dong mooy tax ñun ñu mën fee des, mooy nañ ko faagaagal ba du jongante ak ñun, du bokk. Li képp ci lañ doon dox. Ñu ne kon nañ ko jiiñ ay diffamation Mame Mbaye Niang, ba ñu noppee ñu teg ci bu Adji Sarr ay sàkku ay siif te dara amu ci. Lépp ñu dem ca justice ba jël ay magistrat, jox leen alal ju dul jeex, ger leen ngir ñu mën a jël ay tuuma yu tegul fenn teg ko ci ngoddu Ousmane Sonko, daan ko ngir bu ëllëgee ñu mën a lay taxaw na yoonu réew mee ko daan, moo ko xaj mu bokk, ñu seppi ko teg fee. Donte loolu lépp ay tappale la, daan ci dikkaat, ndax Ousmane kenn mënu ko tee bokk. Maa bëgg ngeen jàppaloo seen xel. Ñu ne kon procès yi na jàll, ñu daan ko. Bu procès yi jàllee, ñu teg dialogue. Ndax lañ doon waxtaan 3 at, 4 at, ñun ñëpp, Karim, Idrissa, Macky, Khalifa, liñ doon waxtaan nag jot na nag ñu yàq ko nag. Boobu ba léegi ñu ngi wëlbatee ko sóore ko ñu liggéey ko xamb taal, waaye nag la ñu togg ñor na nag, war nañ ko yàq. Yàq bi nag duñu ko def nag te raxasuñu bool yi, teg raxasu mi, woo ñu war a lekk-lekk gi. Mooy lan? Mooy dialogue bi. Il faut ñu woote dialogue. Moo tax Macky woote dialogue, ñambali di acca acca dialogue, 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 na gaaw, na gaaw, na ñëpp ñëw, yónni ñëpp, gars yi ku nekk di wax dialogue, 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 parce que dialogue bi mënut a ñàkk. Ndax la ñu nas ci kaw ci ay néeg mënuñoo xëy génne ko te jaarale wuñ ko ci yoon woo xam ne moom lañ koy lewale, mooy dialogue. Il faut que ñu ut fu ñu koy dugal, jaarale ko fa, na dialogue bee ko génne, fekk dialogue bi génnewul dara. Dialogue 11 fan mënoo cee tënk li ñu tënk, lii dañ ko tënk lu jiitu dialogue bi. Moo tax dialogue bi dafa gaaw, 10 fan lañ ko tënk. Moustapha Niasse nga koy wax, dafa gaaw, ne la wuñu gudd, ne la wuñu, yooyu yëpp ay lay la, ay fen la. Dialogue wuñu, ñoo naf seen i nas, def seen i def pour bëgg koo jàllale nag. Léegi nag ci turu askan wi lañ ko bëgg a lewale.
Moo tax ñu ne dialogue, waaye dañoo complot seen complot, nas seeni nas ci suuf ba mu sotti, ñu tënk ko, daal dina nag nañ ko jaarale ci ndodd askan wi, nañu ko peinturer askan wi, nañu ko lewalee askan wi, na dialogue national. Da ngay dégg tout le temps ñu yokk ci national bi. Pour lan? Pour que bu ëllëgee la cay génn ñu ne askan wi moo ko génne, ci turu askan wi lañ ko defee, fekk ñoom seeni mbiri bopp la, ñu bëgg ko gàll loosu askan wi, waaye askan waa ngi taxaw fàq yatam taxaw di xaar. Dialogue bi mooy lan? Li ñu waroon a njëkk a teg ci ko taabal dialogue bi mooy troisième mandat bi. Barthélémy Dias lu ma wax anamu maa ko soog a dialogue bi, maa lii maa laa maa laa maa laa maa laa anamu moom moo doon woote dem ci dialogue. Est-ce que dem na ci dialogue? Anamu Barthélémy Dias ak Macky Sall duñ tàqale ko, bés bu nekk ñuy waxtaan, yàgg na, mat na ay at, ci traître la bokk. Anamu moom fi tax fëgg dënn nañ dialogue ji, réew mi day tàkk buñ demul dialogue bi maa ko initié wala anamu da ngeen ko dégg di mu wax. Baax te xanaa dafa dee. Moom li xew ci réew mi du ci wax dialogue bi, am na troisième mandat bi mu doon wax du ci wax. Dégg ngeen ko mu wax du ci wax. Barth nee na dafa contre troisième mandat, Khalifa Sall ne dafa contre troisième mandat, toog na ba taay kitaabalu yeewu askan di ko wax. Waaw, ba mu demee barki démb ci palais bi ñu ne dañuy dialogue, moom Khalifa commission yi ak ci ba mu jëlee kàddu, lan moo tax moom Khalifa yëkkatiwul kàddoom ne Macky Sall réew mi jàmm benn jàmm moo fi mën a am, muy jàmm ju jóge ci du ma nekk candidat troisième mandat mënoo ko def. Te dialogue bii nga woote man Khalifa Sall ma ñëw fi, soo bëggee ma toog fi ak samay ndaw ak ñeneen ak ñeneen waa Yewwi Askan ñëw fi, li nga war a njëkk a def mooy ne yow bokkoo ci ay élection, mënoo cee bokk, yoon moo la ko tere, jeexal nga, da ngay dialogue pour que ñu xool ñun ñi war a bokk naka la ñuy d'accord ci modalité yi ba mën a dem élection yoo xam ne da nga koy organiser ci suñu ay conditions, ndax ñun ñoo aaye, yow jeexal nga, boo ko defee ñëpp ñëw. Loolu la Khalifa waroon def, defu ko, dem di fa wax yu kenn xamul, kanamam gu lawet googu di ma saf ruy bu dog. Mu dem fa di jàppale Macky Sall ci lu Macky Sall di lewale bëgg-bëggam bu mu bëgg a génn te ñemeegu ko, te mooy damay nekk candidat troisième mandat. Ñu fen fa seeni fen, def seeni modification article L28 tiret alinéa A 3, modifier code bi, modifier article bi ba Karim Wade mën a dugg, modifier article 29 bi ba Karim Ousmane astafurlah article 28 tiret 3 bi ba Khalifa Sall mën a dugg, ñu dem ca article 29 ba joyanti ko ba Karim Wade mën a dugg. Maanaam réew mi léegi loi yi, texte yi, disposition yi, article yi dañu koy wëlbati pour benn nit, di ko soppi pour dugal benn nit, di ko soppi pour génne benn nit. Foofu la Sénégal toll. Démocratie Sénégal bi ñuy wax mooy loi bi nga xam ne dañ koy tëgg à titre impersonnel et de portée générale. Léegi dañ koy tëgg pour benn nit mu mën a bokk, wala ñu tëgg ko pour benn nit bañ a bokk. Ñu génn article 28-3 dugal Khalifa Sall, tëggaat ko, tëggaat article 29 pour dugal Karim Wade. Waaye ñaari article yooyu ni ñu ko tëggee, dañu ko tëgg pour mu ubbi benn bunt boo xam ne benn ubbi ko rek képp lay doon. Benn bu xasee ba ubbi ko benn yoon, Karim mooy dugg ci article 29 bi. Su xasee ba ubbi ko benn yoon, Khalifa mooy dugg ci article 29-3 bi. Bunt bi ne waat ràpp tëju, te bu xasee ba tëju caabi gi day damm, kenn dootu ko mën a ubbi. Loolu mooy dañ koy ubbi spécifiquement, yóbbu ko ci assemblée bi, voter ay lois yoo xam ne ce sont des lois personnelles et de visée donc personnelle et non une loi donc de portée générale et impersonnelle. Ci ban réew la ñu nekk? Ñooy taxaw naan réew mi di jàmm dina fi am, ñooy taxaw naan réew mi réewum démocratie la, réew mi réewum état de droit la, réew moo xam ne ñooy dem Makka di naan dañuy aji Makka, ay doomi xaram yoo xam ne ci fen ak tappale lañ dëkk guddi ak bëccëg, di jalgati yoon ci réew mi, di rey doomu aadama yi, ñooy dem Makka naan dañuy aji Makka, ngeen ne kenn du ko wax. Ci ban réew la ñu nekk? Ce sont des mafieux. Xeex moo leen fi jëlee, xeex. Léegi ana Khalifa Sall, lu mu wax ci loolu? Mën naa bokk rek. Nga ànd ak Ousmane Sonko, ànd ak Déthié Fall, ànd ak ñëpp, ngeen nas li ngay nas, def seen benn charte, ñu signé ko. Ñu ñëw ba am ndam ci xeex bi ba agsi, nga xam ne Macky amatul majorité ci assemblée bi léegi, xaj nañ ko ko. Khalifa Sall nga ne ceppet génn, la nga diggawaale ak say morom yëpp nga war leen taxaw génn na man damay demal sama yoonu bopp, foo jëm damaa bëgg a bokk, nooy bokkee nu ma bokkee baax na. Waxatoo waxi Yewwi Askan Wi ba nga bàyyee présidence su conférence des leaders Yewwi Askan Wi, ba nga ko bàyyee na bàyyi nga ndax amatoo jot. Booba xam naa lu tax nga bàyyi ko, parce que fii nga doon jëm si Macky Sall moo la woon ne la génneel conférence des leaders, génneel nga wax Li ñuy nas ci suuf dafa jot nga génne ko. Mu ne nga ne ko mënuma ko waxagun, il faut que ma yeewi sama ndomba tànk bi ma jox ci biir parti, ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Moo tax nga bàyyi présidence ba jox ko Habib Sy, parce que fii ngeen doon jëm si. Xam nañ bu baax li ngay nas, Khalifa, parce que loolu rek nga xam. Khalifa, njuuj njaaj nga mas a xam ba nga juddoo ba léegi, ci njuuj njaaj nga dëkk, Khalifa. Parti socialiste, ndomba tànk boo fa mas a am, courtisanerie moo la ko may, cogg ak njuuj njaaj ak tappale ak meubler le bureau. Concept on meuble le bureau, foo mas a nekk meublé moo la fa bàyyi. Maanaam doo am élection, doo am majorité, amoo dara, waaye da ngay fexe ba ñu imposer la, après nga meubler le bureau. Le terme meubler le bureau moom, Khalifa Sall xam na bu baax li may wax. Ñoom socialistes yi xam nañ bu baax le concept meubler un bureau, mooy njuuj njaaj, fexe ba falu te kenn du la fal, ba noppee jël poste yi tabb fa ku la neex dugal, taf yëngal, taxaw ne maa jiitu. Khalifa ci loolu la mas a dundee, mook Barthélémy Dias. Xam nañ bu baax li may wax. Khalifa ñëw war Ousmane Sonko, trahir Ousmane Sonko ngir bëgg a bokk ci élection yoo xam ne xam na ne mënu koo gañe. Yow même boo bëggee bokk, Khalifa, yow xam nga ne kenn du la fal. Kon nga rafet ci ànd ak ki ñu mën a fal, bu faloo nga falu ànd ak moom, sa der des. Khalifa, ñu mën laa réhabilité. Mais Khalifa, li nga jëndee sa àdduna jaru ko. Khalifa, sàcc nga suñu 2 milliards ci mairie bi, ñu xeex la la. Khalifa, tey nga génn Ousmane Sonko jàppale la ba nga am limu député bu takku boo xam ne yow ak sa aqulaahi taala, wallahi xam nga ne mënoo koo am. Yéen ñëpp bu ngeen àndoon ak Barth mën leen ko am. Ousmane defal leen teraanga ju ne, Sénégal gépp teg ci seen bët, ngeen xëy war Ousmane Sonko, yow Khalifa Sall ak Barthélémy Dias. Ngeen foog ne loolu dina leen jig. Ngeen foog ne seen façon politique bi ngeen tàmm ci Senghor, Abdou Diouf, Ousmane Tanor Dieng, ñoom ñëpp xam nga, ngeen foog ne loolu dafa xew ba léegi. Nit ñi dañoo yeewu léegi. Li ngeen tàmm dafa jeex, il faut ngeen soppi doxalin. Lii mënta continuer, du ngeen ci am ndam. C'est fini. Khalifa, Barthélémy Dias, c'est terminé. Ci lan war Ousmane Sonko, Idrissa Seck war Ousmane Sonko, Khalifa Sall war Ousmane Sonko, Barthélémy Dias war Ousmane Sonko. Te billahi su Barthélémy Dias nekkee candidat au maire Dakar ba mën a nekk maire Dakar, Ousmane Sonko tax. Bu dul woon Ousmane Sonko, Barthélémy Dias du nekk candidat, du nekk maire Dakar. Ousmane Sonko moo ko imposé Khalifa Sall, moo taxaw tekki tànk tubayam ne su Barthélémy Dias nekkul candidat, man Ousmane Sonko du ma ànd, damay génn coalition bi. Ndax as gor la, as gor pire ngi Ousmane noonu. Lu mu seq ak yow da ciy dem ba jeex, amul dellu ginnaaw, amul waxu suuf ak waxu kaw, amul njuuj njaaj. Lu mu la wax loolu la gëm te loolu lay def. Te boo ànd ak moom, bu xeex jotee day xeex, bu futteeku jotee day futteeku, bu campagne jotee day campagne. Bu la nee yow laay jàppale, yow laay jàppale. Bu nee ànduma ak yow, ànduma ak yow. Wax ku mel nii naka lañ koy mën a amee ba noppi di ko truander, di ko trahir? Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, est-ce que ay nit ngeen? Yow Barth, tey boo mënee nekk maire Dakar, Ousmane Sonko tax, moo la imposé comme candidat, ndax soo am wax di nii la Khalifa Sall bëggoon, Ousmane Sonko ne ko du gi dal. Dem ngeen ba Touba seet sëñ Mountakha pour loolu. Sëñ Mountakha sàkk ko ci yow, ndax Macky moo ko sàkk ci moom na jëlal mu Soham Wardini def ko candidat, ndax Soham kat ku amoon njariñ Masaalikul Jinaan la ak yoonu wi, ndax day jël ay ndimbal yu bari di ko fa yóbbu en tant que maire de Dakar bu remplacé woon Khalifa Sall. Boobu Soham ak frère am ñoo ànd, colonel Waldine, ñu dem seeti sëñ Mountakha ak Khalifa Sall mi, ndax Khalifa lu mu def dugal ci Soham, xaw ma lu ñu seq nag. Khalifa ne ko baax naa ko def. Loolu moo tax bi Khalifa dellu see ne Barthélémy du nekk candidat, Soham Wardini mooy nekk candidat. Ousmane Sonko ne ko Barthélémy mooy nekk candidat ou rien, imposé ko ba imposé ko Khalifa. Bala Khalifa diggoon sëñ Mountakha mënu ko def, Macky Sall échoué ci loolu, ñu jël Barth def candidat. Ousmane Sonko ne ko du dal. Wax Barthélémy Dias moomu tey moo wëlbati ko moom tey di def ay conférence de presse am, di yàq Ousmane Sonko lu ne, di ko gaari wala di ko tutoyer. Te wallahi al azim, dal Ousmane Sonko du moromu baayu Barthélémy Dias. Jean Paul Dias politique na ba màggat ba xubi daas, dal Ousmane Sonko li mu def ci Sénégal, Barthélémy Dias baayam Jean Paul Dias defu ko Sénégal, kenn xamu ko, tojul fenn. Jean Paul Dias, waxantuma la Barthélémy Dias, saaga dong la ñu xam ak taxaw tëgg ko affaire wëyu. Ñu leen gën a bandi, gën leen a xam Dakar, gën leen nekk ay boy taxaw 10 000 yoon, 10 000 yoon, te wane wuñ ko. Waaw, ngeen war ku mel ni Ousmane Sonko, ngeen foog na yéen mën ngeen a toog depuis temps Senghor ba léegi di war askan wi, di complot askan wi, di puus muy dox, ngeen di ko def nag ba agsi nag tombé ku mel ne Ousmane Sonko, ngeen jàpp ne seen war yi, seen trahison yi, lii day continuer. Da ngeen toog ci palais bi jël alalu réew mi, Macky Sall, Idrissa Seck, Khalifa Sall, Karim Wade, Barthélémy Dias. Ngeen foog na yéen seen façon doxalinu yàgg yooyee ngeen doon ki seen maam yeeg seen baay yi, Senghor ki ay Abdou Diouf ki ay Ousmane Tanor Dieng ma ca Barsàq, ngeen foog na façon yooyee mooy dox ba léegi. Xamu leen na léegi jamono dafa dox, réseaux sociaux yi ñëw, YouTube ñëw, Facebook ñëw, WhatsApp, léegi information bi circulé, nit ñi di xam li xew, nit ñi yeewu lool ba gën leen a yeewu. Ngeen foog na yéen yéen a gën a muus nit ñi. Seen schéma yooyu ngeen amoon, seen pexe Yàgg yooyu, ancien yooyu nga xam ne dafa xewi léegi, nit ñi dañ leen di jëli mën a bàyyi leen ci biir, ngeen foog ne loolu mooy dox ba léegi. Bala maa dee ngeen di wax ay waxu social, social. Budget bu ñu leen jox léegi ngeen liggéey, créer cadre de vie, créer ay piscine olympique. Dakar dafa tàng jër fi mu toll nii. Waroon naa fekk heure bi Barthélémy Dias am ay projet tabax ay piscine yu baax, ay piscine municipale yu baax, ay salle de sport, ay cadre de vie, ay espace vert, aménagé ko, feu rouge yëpp baax. Dakar ñu di ko bale mu set, mu am ay espace public, cadre de vie bi set, hygiène bi am, lépp am. Ana Barth? Yéen waa Dakar, dama leen laaj, ana Barthélémy Dias, ana mu ci lu mu ne? Ay inauguration ale Khalifa Ababacar, ay dem seeti Maodo Sy doomu Alaaji Abdou, ay def social, ay mais loolu lañ ko fale. Lii mooy développement, lii social, loolu mooy développement. Ba ngeen juddoo ba léegi da ngeen wan ca taamu Senghor ba léegi social, Abdou Diouf social, Abdoulaye Wade social, Macky Sall social, Barthélémy Dias social. Ci social ngeen bëgg a dundee, yelwaan, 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 yelwaan ba kañ? Barth mësta liggéey, Khalifa mësta liggéey. Barth du liggéeykat, Khalifa du liggéeykat, parce que ñoom ñaar ñëpp amuñu métier, amuñu xam-xam. Khalifa taxaw naa mu naan way consultant là à l'international dans le domaine xawma lan de tout ce qui est donc question électorale, xawma ko, day fen. Bi ñu daanoo 2000 la Khalifa, la Moustapha Niass ubbi benn cabinet en consultance avec les Nations Unies, dem ci pays sud africain def ay contrôle xawma lan processus électoral, ay émissaires yooyu ñu yónni CEDEAO yooyu. Moustapha Niass mas na ko ci yónni ñaar xawma ñetti yoon. Ci la dem ñëw yokk ci CVM ne moom c'est un consultant en question électorale. Day fen. Khalifa musta liggéey, Khalifa amul métier, musta liggéey. Li mu liggéey yëpp ce sont des fonctions électives. Waaye Khalifa amul métier, musta liggéey ci loxoom lu mu fayee ko weer dundee ko, xamu ko. Mook Barthélémy Dias politique rek la ñu xam, politique. Seen àdduna yëpp politique la. Loolu moo tax seen lépp dañ ko investir ci politique, te bañuñu ci dara ñoom, bañuñu ci fen, bañuñu ci war, bañuñu ci njuuj njaaj, bañuñu ci dara, ndax loolu képp lañu xam. Seen teraanga yi ñu am yëpp ci politique lañ ko amee, ndax amuñu métier, mënuñu liggéey, amuñu xam-xam. Léegi nag ñoom jàpp nañ ne li def yëpp complot bi, léegi nag nas nañ seen nas, mooy Khalifa la ñuy jéem a dugal, réviser procès Karim, léegi nag génne Ousmane Sonko sànni ci àll ba. Foofu lañ toll ñoom, loolu lañ def fi ñu toll nii. Mu des nag loolu seen i pexe la ñoom, seen i bëgg-bëgg la, am nañ sañ-sañu tëju seen i néeg teg seen i complot. Khalifa ne day bokk, Macky ne ko dama lay boole, Karim da ngay bokk, waaye may damay bokk man Macky, dama leen di bàyyee lii, ngeen bàyyee ma lii. Ñoom réew mi ñoom ñoo ko moom, réew mi Khalifa Sall la, Karim Wade, Barthélémy Dias, Idrissa Seck. Ñoom jàpp nañ ne ñoom réew mi ñoo ko moom, ñoom ñooy tëju def seen i waxtaan, kenn ku nekk am loo jox sa morom, am loo sa morom jox, ngeen nas d'accord signé génn ne lii mooy am ci réew mi. Ñoom réew mi ñoom juróom ñoo ko yore, ñoo ko moom. Ñun askan wi bokkuñu ci ñoom, loolu lañ jàpp seen xel. Waaye ñun askan wi nañu am fulla, ñun askan wi nañu am fulla. Xam nañ li ñu bëgg, xam nañ ko ñu bëgg, xam nañu naka lañu war a taxawee ba ñoom seeni pexe yu ñu tëju ci néeg di ko nas, ba bu ñu génnee ci mbedd mi, bu ñu ko yebbee ci mbedd mi, seen yaakaar tas. La ma sama waaja waxoon rek ne ma tëju ci néeg di xalaat lu la neex ak di diisoo, moo yor sam xel di ci nas lu la neex ñoo yam. Tànk yaa ngi yor sam xel, mën nga cee janeer lu la neex, mën nga cee nas lu la neex, mën nga cee wax lu la neex ci sa biir xel, lépp a rafet. Waaye na rafet gi yëpp ñu ngi yem ci mu nekk ci sa biir xel. Waaye nee na boo ko yebbee ci sa xel ba génne ko ba teg ko ci mbedd mi, foofa ngay xamee ndax li nga doon janeer ci sa biir xel lu mën a nekk la wala lu mënta nekk. Ñun ñii ñoo war a am fulla, xaar leen ci mbedd mi. Ñoom ñi ngi nasaka nocc ci seeni biir néeg di tëju di complot, waaye nañ taxaw ñun ci mbedd mi xaar leen, fàq suñu ay yet, nañu am fulla. Dafa am loo xam ne ñoo koy fajal suñu bopp, nañu am fulla, am fayda, taxaw temm, bañ a tàyyi, bañ a bàyyi. Nañu booloo taxaw jóg, bu tabaski gi weesoo na ñëpp jóg ñu taxaw, parce que ñoom li ñu bëgg mooy complot askan wi, te def nañ ko ba noppi, nas nañ ko ba noppi, ñemee guñu ko wax nag. Bu ngeen déggee mu dama leen di bàyyi ngeen tabaski ji ba ñëw lekk seen yàpp ñëw, mu xam ne day xeex, parce que li mu bëgg a wax bis bu ko waxee réew mi tàkk. Moo leen gën a xam ne li mu bëgg bu ko waxee réew mi tàkk. Nañu jóg taxaw, préparé wu, fàq suñu ay yat, fas yéene xeex ak moom. Réew mi Macky Sall du fi nekk candidat, Antoine Diome du fi organiser ay élection, te ku bëgg a bokk ci élection yi da nga ci bokk. Lii mooy li nga xam ne bu amee jàmm am, bu amul jàmm du am.
Ousmane Sonko kenn mënu koo teree bokk ci ay élection 2024. Kenn, kenn du kenn du kenn. Loolu moom askan wi ko décidé, incha Allahu rabbi. Kon na ngeen jóg taxaw, am fulla, am fayda, taxaw temm ci lii, fexe ba réew mi 2024, incha Allahu rabbi, ñu jëlee ko ci loxo yi bon yi, comploteur yi bon yi. Sénégal am xam xar kanam gu bees tàq goo xam ne ba Sénégal li Sénégal ba léegi musta am. Ba Sénégal li Sénégal ba léegi benn façon xar kanam moo fi am. Xar kanam googu Senghor ko fi indi, dem bàyyi koog Ablaye Abdou Diouf, Abdou Diouf bàyyi koog Ablaye Wade, Ablaye Wade bàyyi koog Macky Sall. Benn système bi moo fi nekk ba léegi. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci système bi tey ñoo dem ba jaaxle, ndax Yàlla dafa indi ku bees, Ousmane Sonko, koo xam ne bokkul ci ñoom, génnewul ci ñoom, xamu leen, xamuñu ko, muy jóg di wax, di wax, di wax, di wax, di wax, ba ci biir wax ji Sénégalais yëpp ànd ak moom. Mu jóge ci dagg ca lang ga, kenn xamu ko, du doomi Ablaye Wade, du doomi Senghor, du doomi kenn. Am fullaam, gëm boppam, gëm Yàlla, di xuus ci réew mi, di jóge ko daanu, di wax, ñu di ko muy taw, muy wax, muy naaj, muy wax, muy wax, di wax, ba wax jooju dugg ci xolu Sénégalais yi, ba li ëpp ci askan wi waxam jooju dugg seen xol, ñu fas ko yéene koo jox réew mi. Mu nekk lu bees peq loo xam ne dus doomu Senghor, du doomu Ablaye Wade, du doomu kenn. Moom Ousmane Sonko jëmmam ji ak Yàlla kott la, kenn jàppale wu ko ci, kenn juru ko, jógewu ci ñoom, kenn amu ci kenn koo ci inspiré, du libéral, du socialiste, du dara. Lii mooy li leen jaaxal, lii mooy liñ ne du fi am, lu bees tàq lii nga xam ne musta am Sénégal, te Yàlla yéene ko Sénégal, jaarale ko ci Ousmane Sonko ba ubbi seen xol yi yéen ñëpp, def ci seen xol yi Ousmane Sonko, ñu topp ko di ko wax, di ko jëf, xeexuñu ci, tojuñu ci, reyuñu ci, saagawuñ ci, waxuñu ci kenn lenn, xanaa jaar fi ñëpp wala jaar muy ci yoon tracé ne ku bëgg réew mi nii nga koy defee, mooy da ngay créer sa parti politique, bind sa programme, yow sa làmmiñ di wër Sénégal, di wax ak Sénégalais yi, doo leen dóor, doo leen fitnaal, doo leen saaga, doo leen tax dara, lu dul wax ak ñoom ci njëkk ak teraanga, ñu gëm wala ñu ñàkk gëm. Fii la ko Ousmane Sonko teg de. Lu mat léegi mu toll ci 8 atu Yàlla ngay wax, di wax, di wax, di wax, ba wax jooju dugg ci ñu ëpp ci xolu Sénégalais yi, nga war a yàq li ngay doon sóor nag, nga wax ba war a falu, ñu ne doo fi faloo, jaale doole ci ay tappale, ay jaune ak ay dañ lay daan ak yooyu, parce que ñoom bu ñu demee ba jaaxle dañuy ànd. Idrissa Seck, Karim Wade, Khalifa Sall, Macky Sall, mooy système bi. Dañoo dem ba jaaxle, Ousmane Sonko war leen a bott teg ci suuf, ñu ne dañu ànd ñun ñëpp booloo tëj ko ci kaso ba du génnati, ñu continuer dina paaje suñu jeeg, nekk ci suñu système. Lii fi am di amul leneen, lii moo fi am. Système biñ doon wax Ousmane Sonko doon ko wax ca njëlbéen ga, système bi moo ñëwaat jóg juddu nag taxawaat ànd. Système boobu ma leen wax moo fi ne. Système bi il est politico maraboutique. Li ma lay wax nag du ay politiciens rek nekk de, y a des marabouts du système ñooy ànd dem Makka, ñooy dugg Touba ak Tivaouane, ñooy nasa ko nocc, ñoo gën a bañ Ousmane Sonko Touba ak Tivaouane. Loolu leer laa leen wax, du ñëpp nag, ñi ci ëpp nekk ci kaw amuy tur, amuy milliards, Ousmane Sonko la ñu bañ a dégg. Yàgg naa ko wax, war na koo xam bu deful. Waaye nag Yàlla moom mooy ki nga xam ne moom jaam yi, bu la bëggee bëgg jaam yi bëgg la, kenn mënu ci dara. Waa Touba ñoo gën a bëgg Ousmane Sonko, waa Tivaouane ñoo gën a bëgg Ousmane Sonko, ndax Yàlla nag moom jaam yi, bu bëggee ñu bëgg Ousmane Sonko day ubbi murit ya nekk Touba def seen xol yi Ousmane Sonko. Bu bëggee ñu bëgg Ousmane Sonko day jéggi Muntaxa, jéggi Mbay Sy Mansour, jéggi ñaari Cerno yi, jéggi Duudu mi ci Yoof, jéggi waa Daaka ga, jéggi ñëpp, ubbi xolu jaam yi direct, ndax Yàlla mooy caabi xolu jaam yi, ubbi ko dugal ci Ousmane Sonko par force. Muntaxa Mbàkke du ci man dara, Bachir Cerno Bachir ak Cerno duñ ci man dara, Mbay Sy Mansour duñ ci man dara, ndax loolu loxo bi Yàlla direct la moo koy def ci xolu jaam. Ku mu neex loolu moo am, ku mu naqar loolu moo am, kenn mënu ci dara. Li may wax kenn du ko weddi. Moo tax ma yàgg leen wax ne gëm leen Yàlla. Da ngay yàqal Ousmane Sonko, man leen bu ma koy yàqal Yàlla na yàqu. Bu fekkee li may wax moo tax mu yàqu, Yàlla na yàqu. Bu fekkee li may wax moo tax Ousmane Sonko du falu, Yàlla bu mu falu. Ndax li may wax du ma ko bàyyi daa iman, ndax bu ma ko bàyyee di wax fen, te li may wax dëgg la. Li may wax mooy dëkk tappale yi nekk ci réew mi ak ku ko mën dama koy wax. Kenn mënu ma ko tere wax, dama koy wax guddi ak bëccëg, ndax damaa gëm ne bu Yàlla naree fal Ousmane Sonko, wallahi al azim, Muntaxa Mbàkke mënu ci dara, Mbay Sy Mansour mënu ci dara, Macky Sall mënu ci dara, ndax bëgg-bëgg borom bi la, te bëgg-bëgg borom bi ñoom ñii dañ cee lott ñëw ci doole. Man dama gëm Yàlla, kenn du ma xoqatal ñu naan wuy da ngay yàq loolu. Ku koy wax Ousmane Sonko sa noon la. Képp kuy wax loolu Macky Sall nga àndal. Képp kuy wax loolu da ngaa bëgg a yàqal Ousmane Sonko, yow yaa ko bëgg a yàqal. Waaye sama dëgg gi nga ne du ma ko wax parce que su ma ko waxee day yàqal Ousmane Sonko. Depuis kañ la dëgg di yàqal du kuy xeex dëgg? Dëgg mënut a yàq dëgg. Dëgg fu mu fekk dëgg da koy boole ci boppam def ko benn dëgg. Dëgg du yàq dëgg. Dëgg ay fen lay yàq, waaye dëgg du yàq dëgg.
Ousmane Sonko mënul nekk ci dëgg, may wax dëgg ngeen dama koy yàqal. Dëgg mënut a yàq dëgg. Dëgg fu mu fekk dëgg da koy bopp bi boole ko ci boppam, mu gën a nekk dëgg, gën a am doole. Dëgg kay xeex ay fen lay xeexal. Yow mi naan yow boo bàyyiwul li ngay wax da nga yàqal Ousmane Sonko, ndax boo nee Sonko ne Mountakha, boo nee Sonko ne Mbaye Sy Mansour, bu fekkente ne loolu moo koy yàqal dana yàqu la daa iman, parce que li may wax kenn mënu ma ko tere wax ku dul borom bi. Man bu ngeen weddee Yàlla gëm ay Mountakha ki ay Mbaye Sy Mansour, man ñooñu gëwma leen, man Yàlla laa gëm. Yàlla bi may dégg man moom laa gëm, te moom mooy dogal, du Mbaye Sy Mansour mooy dogal, du Mountakha. Billahi wallahi wa taala, ñooñu bu ñu mënoon a dogal seen xol yi Ousmane Sonko du fa nekk. Man li may xam naa ko, ñooñu bu ñu yoroon seen xol yi man li Yàlla man du ngeen xam Ousmane Sonko ba di ko bëgg. Waaye nag Yàlla moo man, Yàlla moom mooy jëf, Yàlla mooy def li ko soob, Yàlla def li ko soob. Waaye ñoom ñooñu ku ci am li Yàlla man boo ko mënoon Macky Sall nga ko yéene, moom nga ko jox. Ñoom ñii ngeen gëm ku ci man lu toll ne nga def ko sa seen xol yi Macky Sall dugg ci, buñ ko képp ku ko ci mënoon ci ñoom def ko. Billahi ku ci mënoon a def jëf joo xam ne boo ko defee Macky Sall rek a nekk ci sa xol yi, ñoom xalif yi yëpp ñu def ko pour seen xol yi Macky Sall nekk ci. Mais Yàlla nanguwul loolu, Yàlla moo gàntal, borom bi subhaanahu wa taala moo gàntal loolu. Loolu bu ngeen ko xam man xam naa ko, moo tax man kenn du ma xoqatal, kenn du ma noggatu, kenn du ma xoqatal. Man damaa fekk fa Yàlla toog ma wéeru ci kawam. Waaw, man fa laa wéeru na dang taxaw, kenn mënu ma dara ku dul borom bi. Seen tappale yi ngeen nekk, seen truand yi, ay sëñ bi, ay kii moom kii dana alko, kii wax sëñ Mountakha dana alko, sëñ Mbaye Sy Mansour al doomi xaraam yi ko alko fan ma gën leen a tedd, gën leen a tekki ngeen alko. Yéen yéen a alko, yéen ñiy jooy bu ma tuddee seen yéen xanaa nit bala ngay jooy ñu tudd sa baay, yéen tudd ba seen baay, seen baay ay làppato lañ, ay baayu jàmbur lay tudd, ngeen ci xalanku di dee. Xanaa toroxte mooy loolu, bàyyi sa ndey bàyyi sa baay dem di jooy bàyyi jàmbur. Yéen ñoom ñi may tudd sax seen doom yi ñoo waroon jóg di kaas, mais su ma nee Sëriñ Mountakha Mbacké làppato, yéen ñi bàyyi seen ndey seen baay yéen ay jooy. Su ma nee Sëriñ Mbaye Sy Mansour, yéen ñi bàyyi seen ndey seen baay yéen a torox. Torox tàng, torox tànge weesul nga bàyyi sa ndey ak sa baay bi la jur dem di jooy ngir bàyyi jàmbur rek ndeyu jàmbur. Foofu la torox tànge yees tàmbale. Man àdduna ak li ci biir, àdduna ak li ci biir, ki ma ci gën a fonk mooy sama ndey ak sama baay. Du ma leen jënd kenn, amul nu waay amul ko am maqaama ci kaw suuf ku may jël sama, ku may jël di ko teg sama kaw ndey sama baay. Xalaatuma ko, xalaatuma ko. Bu ma demoon ba nekk dofit du ma ko def. Dof dof laa wax ba sama xel génn ci, sama ndey sama baay ñoo nekk ca kaw. Foofu la tedd nga, tedd nga ak teraanga foofu la tàmbalee. Doomi xaraam yi ngeen jël seen ndey seen baay sànni ci àll ba topp ay ndeyu jàmbur rek bàyyi jàmbur ba noppi bu nit waxee nga naan ko dafa torox. Yéen xam leen ko torox, torox tànge mooy yéen ñi bàyyi seen ndey seen baay doyadal leen, ñàkk leen a wóolu, sànni leen ci seen ba dem toppi ay ndeyu baay ak bàyyi jàmbur yoo xam ne tañewuñ seen baay, xamuñu seen baay, xamuñ. Loolu mooy torox tànge. Yeewu leen, jóg leen, taxaw leen, am leen fulla, gëm leen seen bopp, gëm Yàlla, bëgg réew mi, ñu ànd tabax ko ci xam-xam ak jàppandoo, jàppal ma jàpp, ñu gëm suñu bopp, gëm suñu bopp, gëm suñu bopp, bañ a gëm kenn ku dul Yàlla. Yàlla moo fi nekk, nga xam ko moo fi nekk, nga ñàkk koo xam moo fi nekk, nga jàpp ci moom moo fi nekk, nga jàpp ñàkk a jàpp ci moom moo fi nekk, nga gëm ko moo fi nekk, nga ñàkk koo gëm moo fi nekk. Ñii nga gëm dañuy xëy dee, koo fii gëm di ko day xëy dee ñu suuli ko. Ndax dikk ki mu fi remplacé dafay nekkoon nga gëm ko ba kooko dee moom mu ne Yàlla nag moom deewagul te du dee mukk, mi ngi fi du fi jóg. Waaw, doo booy jàpp kay da ngay jàpp ku dul dee, waaye kuy dee loo ci gëm, loo ci gëm? Ko rawatina tey jii boo doon dee du ci wax. Mën nañoo rey Sénégal gépp, kenn du ci ubbi sa gémmiñ, ndax ñoom ak Macky Sall ñoo ànd. Yàlla la ñuy xeexal fi mu doon nii, xeexatuñu ko Ousmane Sonko de. Ñoom Serigne Seck, ñoom Macky Sall ñëpp Yàlla la ñuy xeexal, ndax Yàlla moo ne lii mooy am, ñu ne ko du fi am. Ñoom xeex bi dafa jéggi Ousmane Sonko. Xeex bi ñuy xeex xeexatuñu ñun, xeexatuñu ak Ousmane Sonko. Ñoom borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ne moo am lu mu namm ci réew mi, nar ko jaarale ci kii nga xam ne mooy ku sell ki di Ousmane Sonko, ñoom loolu lañ ne du fi am. Ñoom Yàlla la ñuy xeexal ànd ak Iblis pour damm loxo Yàlla bi. Ñoom ci loolu lañ nekk. Dafa weesu xeex ak ay nit, dafa weesu xeex ak Ousmane Sonko. Ñoom fi ñu toll nii, fi ñu taxaw temm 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 mooy jël seen i fétiche, jël seen i armée, jël seen i police, seen i fetal, seen i bandi, seen i nervi yëpp ànd Serigne Seck, Macky Sall, ñoom ñëpp pour xeex ak Yàlla. Ñoom Yàlla la ñuy xeexal fi ñu toll nii. Loolu ngeen war a xam. Yàlla ci boppam la ñuy xeexal. Ma wax leen ko bis naka tey ngeen xam ko, te ñoom ñëpp daañu dee bala yàgg. Ñoom ñëpp benn par benn, ñoom ñëpp dañuy xaru, daañu dee tabbi safara. Ku ci bàyyiwul Ousmane Sonko da nga dee ci deegu gaaw te safara nga jëm. Ndax Ousmane Sonko du nitu neen.
Du nutu neen, du nutu caaxaan. Loola xanaa lu ngeen dof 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 war leen xam ne jëmm ji du nitu caaxaan. Jëmm ji am na lu borom bi namm ci moom, jëmm ji am na lu Yàlla mooñaale ci moom, jëmm ji am na mission bu ko Yàlla yónni. Xanaa lu ngeen dof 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 dof, mais ngeen jël benn seconde, benn minute ci seen waxtu, seen dund, ngeen ubbi seen xel yi ne waa jëmm ji naka la mën a lëmbee réew mi, jëmm ji fan la jóge, jëmm ji ku ko jur, jëmm ji lan moo tax xolu réew mi koo ubbi jëmm jee fa nekk, jëmm ji naka la mën a téye sëriñ si nekk ci réew mi ñëpp, ànd ak Macky Sall ak armée ak police ak gendarmerie ak Idrissa Seck ak Karim Wade ak Ablaye Wade ak ñoom ñëpp, ba ci naar yi ci biti ak bitim réew ak ñëpp, France ak ñëpp complot pour benn jëmm mu taxaw ne cokki taxaw di leen xaar. Wax na leen ko barki démb de, wax na leen wax bu rëy, ngeen bàyyi bu jàll. Ba mu ko wax dama tiit, dama ne Ousmane Sonko lii waru ko ndax da ko rëcc. Nee na yéen lu toll ne tarfatal ay ni mënu leen ko ci man, ndax dafa am lu ngeen umpule, daf ni ma Yàlla bindee, li ma Yàlla defal, li ma Yàlla bindee ngeen xamul. Déggu leen ko de, wax na leen wax bu doy waar, wallahi lazim, wax na leen wax bu rëy. Nee na li ma Yàlla bindee xamu leen ko, li tax Yàlla bind ma xamu leen ko, li Yàlla def ci man xamu leen ko, mënu leen ci man tus. Déggu leen ko nag, déglu ngeen ko, waaye déggu leen ko, parce que dégguma kenn ku ci wax. Wax boobu sax Ousmane Sonko daf ko rëcc, mais loolu waru ko wax, loolu waru ko woon a wax, dana war na pat. Loolu ñi ko xam xam nañ, ñi ko xamul xamuñu. Waaye ndeysaan bëgg ñi xamul xam, bëgg a dimbali ay ñoom Macky Sall, sëriñ si koy xeeb. Wax jooju sax yéen la ko Ousmane Sonko jëm ne. Ousmane Sonko daf leen a yërëm. Ousmane Sonko bëggul ngeen dee tàbbi safara. Ousmane Sonko bëggul loraange gii ngeen yëkkati jëmale ko ci kanam, ci kawam ji, te mu am yaqin na loraange gii ngeen ko yéene Yàlla da ko wëlbati sotti ko ci seen kaw. Ousmane Sonko fayu gi Yàlla nar a fayu ci seen kaw, ci musiba gi ngeen ko bëgg a teg, Yàlla na koo yëkkati xëppaat ko ci seen kaw. Yéen sëriñ Seck Macky Sall ak yéen ñi ànd ak moom, Ousmane Sonko yéenewu leen loolu, ndax Yàlla baaxal xol ba moo tax mu leen tëkku ne leen moytu leen seen bopp, xamu leen nu ma Yàlla bindee, xamu leen may kan, xamu leen lu xew. Attention, attention, attention. Waaye nag ku repp moom kenn mënu ci woon dara. Macky dafa repp, ñi koy jàppale dañoo repp, sëriñ si ko jàppale ñëpp, ñoom ñëpp a repp. Nit ku repp nag moom kenn mënu koo dee ca xare. Ki war a dem safara kenn mënta Muusa ka maccaat ba du tàbbi safara, jahannama rek, mënu ci dara. Ñoom ñi ngay gis yëpp ñuy complot, ñu ngi dugg fu ne, dem Inde, dem Chine, uti ay fétiche, uti ay xërëm, suul fee, rey nag, sàcc alalu réew mi, nappaage lu ne ñu ngi koy complot, jaar ci justice bi, magistrat yi, armée bi, police bi, door ay lacrymogène, toj ay oto, jël ay médecin dugal fee, jàpp waa Pastef tëj dugal fee, yëpp dara. État moo jóg taxaw, te du n'importe quel état de. Yeneen dëkk yi état rek mooy xeex ak yow. Sénégal nag du état kese mooy xeex ak yow, état day xeex ak yow, mafia maraboutique bi di xeex ak yow, mafia griotique bi di xeex ak yow, mafia médiatique bi di xeex ak yow, mafia affairiste bi di xeex ak yow, mafia mystique bi di xeex ak yow. Ousmane Sonko ñëpp ay xeex ak moom. Lu tax? Parce que ak njub lay indi, dëgg lay indi. Te ñi may wax ñëpp nekkuñu ci dëgg, ci njuuj njaaj lañu nekk, ci ay tappale. Moo tax bëgguñu dëgg. Seen njuuj njaaj googu lañ bëgg muy wéy, moo tax ñoom ñëpp di ko xeex. Waaye dëgg Yàlla moo ko moom. Kon ñoom xeexuñu ko Ousmane Sonko, Yàlla la ñuy xeexal. Waaye xeex ak Yàlla nag mooy xeex ak askan wi, ndax Yàlla newu fi, askan wi fi nekk. Fuñ ne Yàlla rek mbooloo mi tax ñuy wax Yàlla. Yàlla moom nekku fi lu dul mbooloo mi nekk fi. Kon xeex ak Yàlla mooy xeex ak askan wi, te xeex ak ñoom ñii mooy xeexal Yàlla. Kon yéen askan wi, ñun askan wi ñoo war a jóg taxaw xeex ak ñii. Yàlla du xeex de. Yàlla bu namee xeex da koy jaarale ci askan wi. Yàlla bu bëggee am ndam askan wi koy xeexal. Yàlla ba yonent bi di xeex Uhud, ba yonent bi di xeex Badar, Yàlla xeexul. Yonent bi dana ko maa la yónni, waaye ni ma la fonk yëpp, acca jëlal jaasi, jógal xeex, duggal ci biir mbooloo mi di jamante nàcc tel tel tel. Ndegam foofu la Yàlla xeexul, waxuntu wala ak fii. Fii tamit ñooy xeex. Bu ñu jógee xeex mu ànd ñun, bu ñu xeexul mu seetaan. Yàlla xeexu Yàlla mooy askan wi ànd ak Yàlla jóg taxaw xeex, xeex rek. Yàgg naa leen ko wax, yàgg naa leen wax, moytu leen Ousmane Sonko, moytu leen Ousmane Sonko, moytu leen Ousmane Sonko. Waaye nag ni Yàlla yëkkatee Macky Sall jox ko ak caay-caay muy def yëfu saay-saay ba bon gépp di feeñ ci réew mi, noonu la Yàlla yëkkatee Ousmane Sonko def ci moom ak njub ak leer ba lépp feeñ. Réew mi léegi dafa nekk réew moo xam ne dafa bipolarisé wu. Sénégal léegi ci xikma borom bi Yàlla moo indi réew mi léegi ba mu taal ko.
Taal lampe bi, lampe bi di am genn wet gu leer nañ, Ousmane Sonko nekk fa, genn wet gi lëndëm lool, Macky Sall ak ay ñoom nekk fa. Léegi Sénégal ñaari pàcc fa am, pàcc bu leer nañ ak pàcc bu lëndëm këriis. Pàcc bu leer bi nag mu ëpp mbooloo, pàcc bu lëndëm bi ñu néew la ñoo fa nekk, waaye ñoom ñoo ànd ak Iblis, ñoom la Yàlla may doole nag ngir nattu ñi nga xam ne ñoo bëgg ak mbaax, ñoo bëgg jub, ñoo bëgg nekkal Yàlla ci kaw suuf te ànd ak Ousmane Sonko. Yàlla moo leen nattu ba xool ba xam ndax li ñuy woote dëgg la ci ñoom. Moo tax Ousmane Sonko wax na leen ko, attention, lii ñu nekk bu leen yaakaar ne dañuy wax rek ci patriote ak yooyu. Moo tax ma ne waa Pastef dañuy caaxaan. Ousmane Sonko ñi ànd ak moom xamuñu ko, wallahi al azim. Ñi nekk ci biir parti bi dañ ko umpale, xamuñu ko, amuñu fit wi, amuñu baatin bi, amuñu mission bi, xamuñu ko. Li mu yanu moom ñi mu àndal xamuñu ko. Ousmane Sonko ñi ko xam jegewuñu ko sax, wallahi al azim. Ndax nattu leen Yàlla teg, jafe-jafe yi ngi dund yëpp, Ousmane Sonko xam na ne mënut a ñàkk, nattu la. Parce que Yàlla moom doo am ngërëmam, du la jàppale mukk lu dul mu daf lay mettre à l'épreuve, da lay nattu xool ba xam ndax li ngay woote dëgg la ou pas. Est-ce que tu es sincère? Est-ce que tu es courageux? Est-ce que tu as la foi en Dieu? Est-ce que tu crois en moi? Est-ce que yow li nga bëgg di ci woote, est-ce que tu es prêt à mettre ta vie en danger? Yàlla da lay xool ba xam foofu la ñuy nattoo. Moo tax bu ñu parewul pour dee rek, Yàlla du ñëw, wallahi lazim. Il faut que ñu pare pour joxe suñu bakkan yi. Bu ñu ko defee mu ñëw may ñu ndam ci kaw Macky Sall. Mais bu ñu yox yoxi di tapet, mu gis na ñoom Macky Sall, ñoom ñu bon ñi, ñoom Iblis bi ñoo pare ñoom pour jël seen bakkan jaayante ko ñun pour taxawal seen caay-caay. Yàlla day jël doole jox leen ko, ñu ànd ak ñoom ci seen caay-caay, ñu dumañu ñun parce que dëgguwuñu. Moo tax ñaari puissance moo fi nekk, Yàlla moo ko def. Doole Iblis la fi indi ak doole Alquran. Moom Yàlla dooleem la teg, teg doole Iblis, ñaar yëpp lay mettre à l'épreuve. Te àdduna bi ba mu ko sosee ba léegi ci loolu lay dox, ci njub, ci njub ak ci mbon, ci dëgg ak ci fen. Ñoom am nañu doole, ñu yor armée, yor police, yor budget, yor lépp, ami sëriñ, ami marabu, ñoom ñëpp ñoo bokk même système. Iblis la ñuy liggéeyal. Ñu ngi taxaw ne temm ne seen système du daan. Ñun ñu bëgg système bu bees boo xam ne ci leer lañ koy teg, ci njub, ci li Yàlla gërëm. Waaw, ñun bu ñu amul fulla, am fit, li Yàlla bëgg, buñ jaralul dee, comme ni mu jaralee woon dee saxaaba yi, comme ni mu jaralee woon dee ñoom sallallahu alayhi wasallam, comme ni mu jaralee woon dee ñoom Sumaaya, ñoom ñi dee woon ci xare yu njëkk ya, ñoom ñooñe bëggoon dëgg Yàlla gi taxaw, moo tax ñu joxe seen bakkan dee xare. Waaw, ñun ñu bëgg dëgg googu tey ji ba léegi te bëgguñoo dee, ñun lu ñu gëm lan la? Lan la ñu gëm? Lan la ñu gëm? Lan la ñu gëm? Nañu leen waxante dëgg. Lan la ñu gëm ñun? Lan mooy ñun lu ñu gëm? Dund la ñu gëm. Dund, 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 dund du wi dee day ñëw. Dund du dëgg, dee mooy dëgg. Ndax Yàlla dafa bind dee, génne ci dund. Dee la njëkk a bind parce que mooy dëgg. Ci biir dee mu bind ci dund. Kon kay ñun waruñoo ragal dee, ndax ala kulli haal dañuy dee. Da ngay dee, ku dee nag moom da ngay fexe ba dee ci lu Yàlla gërëm, dee ci lu Yàlla bëgg, dee ci njub, dee ci bëgg ak dëgg, dee ci bëgg ci li Yàlla gërëm, dee ci loolu. Waaye dee ci ay tappalee gi, ay sàcc àll réew mi, ànd ak Macky Sall gi, nappaaje gi, ay xaalis réew mi nga di ko lekk ba xëy dee tàbbi safara rek, tàbbi safara, kenn mënu ko yow dara. Waaye nag réew mi ñi fi gëm Yàlla dañoo bariwul, bari na ay wax waxkat, oui patriote Sonko projet bi la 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 patati patata, dara dara. Wallahi lazim, bu ngeen dëggaloon seen bopp, ñu gëm li ñu ay kaso, wuy parti bi waruñoo jàpp ñu bari, mais na ñëpp dugg jàpp la ñoom Samba Dag, ñoom Cheikh Thioro Mbacké. Mais loolu moo baax, nañ jàpp ñëpp, na ñëpp génn, député yi na ñëpp dem ci kaso yi. Yéen dafa am loo xam ne tant que àgguñu fa réew mi soppiku. Xam nga toog ci seen kër yi moo tax Macky def li mu def. Parti bi na ñëpp tëdd ci kaso yi, na député yëpp dem ci kaso yi, député yi nekk ci assemblée bi nañ jàpp ñëpp def ci kaso yi. Loolu moo tax ñu am ndam ni c'est que mënu leen a xeex. Stratégie bi mu laaj xamu leen ko. Macky plus muy jàpp def ci kaso bi, plus ñuy am ndam. Man saa yu jàppee damay kontaan, billahi, saa yu jàppee def ci kaso bi damay kontaan. Saa yu dugalee ci kaso bi rek ñoo ngi jege palais bi. Kaso bi moo ñu jegele palais bi. Rey gi muy rey moo tax ñu jege palais bi. Saa yu reyee ñu ngi jege palais bi, saa yu jàppee dugal ci kaso bi ñu ngi jege palais. Mais yéen léegi bu ñu waxee wax ay kaso, ay responsable parti bi, responsable parti bi yëpp nañ dugg ci kaso bi. Parti bi responsable yoruñu ko, ñun ñi ñoo ko yore. Projet bi responsable yoruñu ko de, Sénégalais yi ñoo yore projet bi, ñoo ko téye. Bala nga war a xam ne tey ñoo ko téye, ñoom ñi ana responsable yi kenn leen ana ñu. Pastef yorul projet bi, projet bi du projet Pastef, daf ko dépassé. Ñoom ñëpp nañ dem tëdd ci kaso yi parce que amuñu njariñ.
Au moins su boobaa sax ñu mën a taxaw ne gis nga parti bi yëpp la jël, daf leen a singali, extermination la def, jël Pastef yëpp dugal ci kaso bi, àdduna bi yëpp xam. Su boobaa ñun ñooy xeex ñun. Moo tax ñu ne ay jàpp nañu diw, man toppatoo ma kuñ jàpp, sama propre frère yi ci kaso bi tëdd te bu génnee day xeex. Xeexalu ma ko parce que xam naa ko, patriote la pur sang, buy génne di xeex, ma nga ca kaso ba di xeex ak Macky Sall, dund ak dee la yemale. Mosu leen dégg ma tudd ko, man mii sama propre frère nga ci kaso bi te mosu leen dégg ma tudd ko. Day xeex ba dugg boîte vocale, bu génnoon day xeex parce que projet bi la gëm, Ousmane Sonko la gëm. Buñ jàppee diw, ñaa jàpp nañ diw, jàpp nañ ngeen yambar. Mais la mooy jàpp ak dugal ci kaso? Ñun jàpp tey, ñun jàpp démb, dañoo gën sama frère bi dugg ci kaso bi, moo leen dàq xeex fuuf, dàq leen a raak fuuf, gën leen a gëm projet bi fuuf, gën leen a gëm Ousmane Sonko. Waaye lam doon woote loolu moo ko dugal ci kaso bi tey, mu nekk ci kaso bi ak dignité ak fierté, parce que loolu la gëm, parce que gor la, as gor la, du jaam. C'est pas un traître, c'est pas un lâche. Kon bu ñu kenn fontoo fii ay jàpp nañu diw, jël photo diw kër arrêtez que tout le monde aille en prison s'il le faut, tout le monde. Ñu nekko ci kaso bi kon di xeex. Bu ñu jàppee ñett dugal ci kaso bi na 1000 génn, bu ñu jàppee 1000 dugal ci kaso bi na 10 000 génn, bu ñu jàppee 10 000 dugal ci kaso bi na 1 million génn. Loolu mooy coow li. Mais toog ci Facebook bi di posté jàpp nañ diw, oui soutien, oui ay kër kër jàpp ñoom Falla Fleur ña nga nekk ca kaso ba tëdd. Nga foog ñoom dañ nekk ci kaso bi di jooy, ñoom ña nga yàkkamte seen yaram yaa ngi xasan pour ñu génn ci kaso yi, ñoom ñëw di xeex. Ñu nekk ci kaso bi ñoo leen gën a ëpp fit. Bu ñu génnoon tey ngeen xam ne ñoom kaso ak mbedd mi la ñoom la ñuy xeex. Ngeen nekk fi di yox yox yi naan jàpp nañu du te ñu waroon a génn xeex. Il faut arrêter ça. Li ngeen di bañ di ko daw, loolu mooy suñu ndam. Suñu ndam mi ngi ci xeex, suñu ndam mi ngi ci dugg ci kaso yi, suñu ndam mi ngi ci jël ay balu fetal ñu ñuy rey, ñu dugg ci bàmmeel ñu ñuy suul. Foofu la suñu ndam nekk. Suñu ndam li ñu bëgg, ndam gi ñu bëgg, xare moo ñu koy may. Ndam li ñu bëgg, négocier duñu ko may. Ndam li ñu bëgg, waxtaan duñu ko may. Ndax ñi ñu ko séqal ay doomee xaraam lañu, ñi ñu ko séqal xamuñu lu baax, xamuñu teraanga, xamuñu waxtaan, doole lañu xam, xëccoo ba daanu wala ñu daanu. Tant que xamuñu loolu duñu am ndam. Li ñu bëgg, projet bi fi mu toll nii, élection duñu ko may, waxtaan duñu ko may, diisoo duñu ko may, dégg ndigal duñu ko may, topp ay sëriñ duñu ko may. Ñoom ñëpp dañoo complot taxaw, fas yéene wu ñu dem, bëgg rayante ak ñun. Rayante ak ñoom moo ñu koy may, bakkan wala bakkan kese. Tant que xamu leen loolu, projet bi du jàll. Foofu lañ toll te xamu leen loolu, ngeen di daw ay kaso. Bu ñu waxee ñu tëj ñu, bu ñu waxee na ñëpp dugg ci kaso yi, après ñu war a xeex xeex. Kaso bi ngeen di bañ, kaso bi ngeen di bañ, ak lacrymogène yi ngeen di daw, ak balu fetal yi ngay daw, billahi wallahi wataalaahi, foofu la ndam li nekk. Ndam li ñuy may ñu jot ci réew mi ba tabax ko, mi ngi ci balu fetal yi ñu ñeme ko, mi ngi ci ñu ñeme lacrymogène yi, mi ngi ci dugg ci kaso yi. Billahi, foofu la sirru bi nekk, foofu la baatin bi nekk, te xamu leen ko. Plus ngeen di daw kaso, plus ngeen di bal ay balu fetal, plus ngeen di daw ay lacrymogène, plus ñuy sori palais bi, plus ñuy gaaw, ñuy gën a yéex a am ndam ci lii. Ñett yi ma leen limoon, tant que préparé wuñu suñu bopp yi psychologiquement, pare teg suñu bakkan ci kaw taabal yi, xeex ak Macky Sall, bañ a bañ fetal bu ñu dal, bañ a bañ kaso bu ñu dugg, bañ a bañ lacrymogène buy saxaar, tant que pare wuñu, Yàlla li mu am da koy jaay. Yàlla amul lu muy maye waaye ak lu yomb. Jóg leen ñu taxaw xeex. Lii may wax, bu ngeen ko xamee mooy dëgg, su ngeen ko xamul mooy li ñu war a def. Génn après tabaski gi wala avant tabaski gi sax, suba ak gannaaw suba, tous les jours, mobiliser wu génn ci mbedd yi massivement, jaakaarloo ak Macky Sall, mu rey ñu wala mu abal ñu, mu dugal ñu ci kaso yi. Kaso yi xajuñu ci. Ñun ñii woote ñëpp, kenn ku ci nekk boo xëyee suba ba ngoon, Facebook beeg réseaux sociaux yi fees dellu Sonko Sonko. Ñii xëy di tudd Sonko, ñii xëy di ànd ci projet bi, ñii xëy di wax Ousmane Sonko, yéen ñëpp xaju leen ci kaso yi. Bu ngeen génnoon ñëpp taxaw àndandoo taxaw biir Ndakaaru, léegi ñu am lu ñu bëgg, xajuñu ci benn kaso. Macky amul ballu fetal yu ko doy pour boom ñu, nan nañu boom moom am na lu ko doy sëkk. 60 et quelques personnes yi mu rey ci réew mi tey jii, cour pénal international ña ngay xool dossier bi, àdduna bi yëpp ñu koy mbam, mu jël ay nervi yi.
Na yokkaat ba xam, na yokk rey gi ba xam fu mu jëm. Génocide bu garaaw lay teg ci réew mi. Ay matul sañ-sañu rey kenn. Waaw, ñu xeex ba agsi fi ñu yox yox yi taxaw naan dañuy tabaski yu kenn xamul. Tabaski mooy lan? Lan mooy tabaski? Ak ku leen tabaskiloo? Lan moo leen tabaskiloo? Tabaski mooy lan? Tabaski wu leen, da ngeen di noos, da ngeen di fetu di noos, loolu du diine. Tabaski yéen da ngeen ma tabaski, matu leen ko, mënu leen ko, mun leen tabaski. Kuy dem Màkka mooy tabaski, aj ak rey xar, ki dem Màkka moo ko man, mais pas yow mi demul fenn, defoo dara. Ku la ko sant? Rey xar, ki dem xaj kooku moo koy def, waaye yow mi toog Sénégal ku la ko def loo? Foo ko jàngee? Ku la wax loolu? Dañ koo tal, taluñu tabaski. Li ñu tal mooy xeex njub nekk ci réew mi. Réew mu ay naafeq nekk, réew moo xam ne ñu bon ñoo ko jiite, réew moom mu naka nga fay tabaski, mënoo faa am yool, mënoo faa def lu Yàlla nangu, ndax Yàlla dafa mere Sénégal parce que lu bon li nekk ci réew mi tam Macky Sall indi ko fi, muy ak ngóor jigéen ànd ak ay sëriñ yoo xam ne ñoo nekk ci ginnaawam ngemb ko di wax ci kaw di matt ci suuf. Loolu tànk xeexuñu ko pour mu jógee fi, mënuñoo julli ba Yàlla nangu, mënuñoo wor ba Yàlla nangu, duñ joxe asaka ba Yàlla nangu, duñu dem Màkka ba Yàlla nangu. Amul lu ñuy defal Yàlla lu Yàlla nangu. Lépp lu ñu defal Yàlla sànni na ko Yàlla bi soxlawu ko, parce que Yàlla dañoo jéppi ndax gëmuñu ko. Amul lu ñu defal Sénégal, amul lu ñu fay ñaan Yàlla mu nangu ko, amut. Wax leen ma ko. Dàq ñaan, mais Yàlla bam ñu wax, Yàlla dafa claquer la porte au nez, daf ñoo delloo buntu bi suñu bakkan yi toj di nàcc, mu dem yoonam, jéppi ñu. Amul lu ñu koy ñaan lu muy nangu. Tey nag ñaan naa Macky Sall ñaan goo xam ne sama diggante ak sama borom tey bi ma jullee tisbaar ba noppi, am na ñaan gu ma ñaan Yàlla ci Macky Sall ak jabaram Marème Faye Sall, ñaan goo xam ne Yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan sama ñaan googu nga bañ maa gàntal, ndax du may faral di ñaan bariwul, waaye ñaan googu sama biir xol laa ko tibbee. Yàlla nangu ko nangu, Yàlla na nga nangu ñaan googu, Yàlla na nga nangu ñaan googu, ndax ñaan googu Yàlla boo ko nangoo ëllëgu Sénégal gépp ci la aju. Ñaan Sénégal yombul. Li tax ñaan yombul mooy Yàlla boo ko ñaanee bala moo nangu sa ñaan te koy xool, mooy li Juan Branco def, bind CPI ñaxtu fa. CPI bala moo xool ndax day def enquête, day jàpp, day def mandat d'arrêt, day tëj. Li ko Juan Branco yónnee lay njëkk a saytu, xool ko ndax tegu na ci yoon, méngoo na ak charte yi nga xam ne mooy tax ñu mën a jóg topp Macky ak keneen ak keneen. Ñu ngi koy xool. Ndegam Cour pénal international boo leen bëgg a def loo mbir, da nga leen di jox ay lay, ñu xool lay ya ba noppi xool ndax daañu jóg wala duñ jóg. Yàlla noonu la mel. Yàlla boo ko fëggee di ko ñaan, loo ko mënti wax, loo ko mënti ñaan, dafa am balance bu mu koy nattee. Boo ñëwee ne ko Yàlla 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 la waa, day dugg ba noppi jël ñaan gi nag teg ko fee, daal lay jël yow mi ñaan yow, mu ubbi sa xol bi daal di koy teg ci misaanu tawxiid, xool ba xam yow gëm nga Yàlla. Yow mi ñaan. Yow mi ñaan Yàlla balaa xool sa ñaan geeg di ko lijjanti, li muy njëkk a xool mooy natt sa xol bi, xool ndax gëm nga ko. Yàlla du nangu ñaanu kenn ku ko gëmul, wallahi lazim. Kenn ku gëmul Yàlla, Yàlla du nangu sa ñaan. Ku gëm ab sëriñ, ku yëkkati sëriñ teg ko ci kaw Yàlla, ku yaakaar ne àjjana Yàlla moo la koy jox, képp kuy bokkaale Yàlla mënoo ñaan ba Yàlla nangu. Moo tax ñaan Sénégal jafe, ndax dañuy bokkaale Yàlla guddi ak bëccëg, gëmuñu ko, amuñu tawxiid, maanaam kenn luñu Yàlla ngir ab sëriñ naan moo bind Yàlla ak sëriñ bi def léegi sëriñ bi kër jël ay sëriñ teg ko ci ko Yàlla. Moo tax ñaan Sénégal jafe. Boo bëggee ñaan bu gaaw, da ngay ñaan loo ko ragal Yàlla, ku am tawxiid. Moo tax ñi dàq ñaan ci Sénégal mooy gone yi nga xam ne amaguñ sëriñ, gone yi amagul sëriñ ñoo dàq ñaan ci Sénégal. Xale bu amagul sëriñ, xale boo xam ne jébbaloogul, jëlagul werd tijaan ak yu kenn xamul, xale bu defagul loolu, xale boobu moo dàq ñaan ci Sénégal, te kenn du leen ñaan loo. Gone yi ndaw yi nga xam ne xàmmeeguñu ñoo dàq ñaan Sénégal. Paa yu màggati xub daal borom calorie yi kenn mënu cee ñaan kenn, ndax lekk nañ lu xaraam, Wedd nañu Yàlla bu yàgg di ko bokkaale. Kenn mënu ci ñaan, amu ci kenn ku ñaan lu ko Yàlla may, amut. Kon na ngeen xam ne Khalifa Sall ci tënk, Barthélémy Dias, Idrissa Seck, Macky Sall, Karim Wade, ñoom ñooñu ñëpp ñoo àndandoo complot pour bëgg a seppi Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la Sénégal gépp jublu, te loolu Yàllaa ko dogal, ngir ñu, dégg nga maam, faagaagal ko, seppi ko, sànni ca àll ba, ngir ñoom ñu mën fee toogaat, nekk fii di noos, di yàq réew mi, sàcc alal réew mi, réew mi gën a tardé, gën a ndóol, ñu séddoo alal réew mi. Seen doom yaa nga ca àdduna bi, doomu Idrissa Seck ki, doomi Khalifa Sall ak doomi Macky Sall, ñu ngi ci palaas yi, nekk ci jet privé yi, nekk ci palaas yi, nekk ci rallye yi, di dawal ay Bentley, nekk dans les palaces où il paye 1 million 500, 2 millions par guddi, di nekk ci leen suite présidentielle yi, di dawal ay Bugatti, di dawal ay Bentley, di taxe ay montre Rolex su 10, 20, 30 millions montre, nekk ci boîte de nuit yi ànd ak seen i caga. Doomi Idrissa Seck, Abdoulaye Seck, Amadou Sall bu Macky Sall ak doomi Khalifa Sall yi di naan seen i sàngara, nappaaje seen i jeeg, di dawal seen ay oto yi 200, 300 millions, ndax seen bàyyi ñoo toog ci bopp réew mi sàcc ko. Lii ma leen di wax, fulla ak fayda mooy tax mu jeex, mooy jóg taxaw xeex. Bassirou Mbacké Abdou Khadre ma ngay wër àdduna bi taxawaalu, yor ay milliards am, fu ñu daggee suuf jox ko politicien bu mag tu woddoo, dégg nga maam, turu maamam Serigne Touba ak baayam bu baax ba Serigne Abdou Khadre Mbacké, ki lay woddu di ki dóor, di ki teg dil, di ànd ak Macky Sall, ñu ko jox ay marché, di ko daggal ay suuf, ay milliards. Habib Sy jaar ci lan, surtout sëñ Babacar Sy, surtout sëñ Hadji Malick, ñu di ko jox ay suuf, di ko jox ay marché, di ko jox ay milliards, di ko jox Moustapha Sy bu Al Amin, di ko jox Abdou Cheikh Tidiane Sy bu Al Amin. Ñoom ñëpp ñu jël seen turu baay yi, seen turu maam yi, def ko mu nekk benn carte de visite boo xam ne moom ngay duggee ci port bi, moom ngay amee marché, moom ngay amee ay avantage, moom ngay amee suuf, moom ngay amee paasu Màkka, moom ngay amee xaalis si alalu réew mi, moom ngay amee lépp gratuitement, doo fay impôt, doo fay douane, doo fay dara, ñu jox la ay marché, nga encaissé say milliards. Ci lan? Sëñ Babacar Sy mooy sama maam. Ci lan? Sëñ Fallou mooy sama maam, Seydi Hadji Malick mooy sama maam, Cheikh Ahmadou Bamba mooy sama maam, diw mooy sama maam. Képp mooy carte de visite bi nga xam ne boo ko amee, bunt yëpp ngay ubbi, ñu ubbil la ko, loo soxla ci réew mi nga am ko gratuitement. Ki amul sant bi moom amu ko. Boobu réew réewum njaam la, du réewum démocratie, du réewum jullit, du réewum àq ak yelleef doomu aadama bu ñu fay sàmm. Loolu dañ ko war a xeex. Li may wax bu amul ngeen dama amul, su amul ngeen dama amul. Dem importer ji ay 10, 20 conteneurs Chine, taalibe bi def ko ci sëriñ, ci tëru sëriñ bi. Bu ñëwee, sëriñ bi ne samay bagage la, port bi ñu génne ko, du fay dara, sëriñ bi du fay dara, nga génne def say business. Fu réew mi jëm? Réew moo xam ne dafay am ñuy fay impôt, am ñu ko dul fay, am ñuy fay droit de douane, am ñu ko dul fay, am ñoo xam ne bu ñu bëggee suuf dañ koy jëndi à prix coûtant, am ñoo xam ne bu ñu bëggee suuf dañuy dem ca CCOD ba au niveau des domaines, dagg suuf si yaatu, jox leen ko gratuitement, dafa leen kayit, fekk leen fi ñu taxaw, nga sukk jooy jox leen ko, mu nekk ay milliards ñu jaay def seen poche, bu seen bàyyi dee ñu doon ko ci ñoom. Lii am ci réew mi de, ci këru diine yépp nag, séddoo suuf jaay ko, nappaaje seen i jeeg, ne suñu maama ko liggéey. Seen maam bi doon jaamu Yàlla, moom lam doon jaamu Yàlla pour doomam yi nekk ay buur ci kaw suuf, yor ay milliards, nappaaje ay jeeg yu xees pecc, yor seen i kër, seen i 4x4 yoo koŋ, yor ay milliards ci seen compte yi. Loolu la seen maam yi Sëriñ Tuuba, Alaaji Malik, ñoom loolu lañ doon liggéey seen sët. Alaaji Malik ak Sëriñ Tuuba, ñoom liñ doon liggéeyal Yàlla yëpp mooy def seen sët yi ay buur, ñu nekk ci kaw àdduna bi, yor jeeg yu xees pecc, teg seen i greffage, yor seen i 4x4 ak seen i taax yu bees peq. Loolu la Sëriñ Tuuba liggéeyal Basiru Mbàkke Abdou Xaadir, loolu la Seydil Hadji Malick liggéeyal Habib Sy, loolu la diw liggéeyal diw, loolu la diw liggéeyal. Loolu ngeen na mag ñi loolu la ñu liggéey seen bopp yi. Kon mag ñi ñoom li ñu liggéeyal Yàlla, Yàlla fay na leen ko ci kaw suuf. Kon Seydil Hadji Malick ak Sëriñ Tuuba ak ñoom mag ñooñee, ñoom lu ëllëg lu leen Yàlla di fay? Bu fekkee li ñu liggéeyal Yàlla, Yàlla ngi leen koy fay fii, jox ko seen sët yi, ñoom kon ñoom fee lu ñu fay wuti? Ñoom fee duñu fa am dara. Xanaa kon ñoom fee duñu fa am dara. Bu fekkee la ñu liggéeyal Yàlla yëpp, Yàlla jox na ko seen sët yi fii ñuy gundaandaat, kon fee ñoom lu ñu fay am? Posez-vous la question, maanaam laaj leen seen bopp, dawal leen seen xel yi, ngeen pose tuuti, xam ne lii ay tappale la, du dëgg.